Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amani wazid baraay. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki téléspectateurs yu Lamp Fall, rawatina ñuy teewlu seen émission Jazboul Mouride. Xam ngeen ni seen émission Jazboul Mouride tey dafa génn réew mi, ñëw fii ci France, Paris, ngir nag xam ni maam Cheikh Ibrahima Fall moom daj na fépp. Waaye it am mbégte ak kontante séq ak jotaay bi kii nga xëy ni moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax nag buñ ne ko Serigne Cheikh Fall Khady Gueye, wax Serigne Modou Abdoulaye Fall, wax Serigne Abdoulaye Fall Ndar, wax maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon di dereeti Cheikh Ibra bu wër, waaye it jaay njureel gi jëndee ko taalibe, initié fii ci réewu tubaab yi lu am solo di ko fi liggéeyal maamam maam Cheikh Ibrahima Fall, muy projet kër maam Cheikh Ibrahima Fall fii ci barab bi, ngir di taxawu fépp fu mbokki jullit, mbokki taalibe mën di nekk. Waaye it initié fi lu am solo di ndogu Baye Fall yi nga xamante ni wuutewul kaag ni ñu koy toggee Touba ak ni ñu koy toggee Njaareem. Kon fas yéene waxtaan ak moom ci liggéeyu maamam gu tedd googu, moom Serigne Cheikh Fall Khady Gueye. Waaye it xam ngeen ni liñ naan moom ñaari jëmm kenn, Serigne Mamour Ndaw Baye Fall di sunu jëwriñ, xam ngeen ni mu ngi nii toog sunu wet. Fas yéene nag tey waxuma la présentation, waaye yor rôle consultant, dikkal ñu si liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall bi, nu mu génnee frontière diggante maam Cheikh Ibrahima Fall ak tubaab bi, ak diggante yaatu. Waaye liggéey bi nga xamante ni yaatu na, génn biir Sénégal, ñëw fii si Paris, sunu borom taw féexalee kenn si njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Cheikh Fall Khady Gueye, di ko fi taxawu. Loolu yëpp incha Allah dina ko jàngatandoo. Jotaay bi nag ñu ngi siy ziar bu baax Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké mii Serigne Touba Khadim Rasoul, sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Di si ziar Serigne Cheikh Jëmb Fall mii maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Waaye di ziar bu baax sunu bunt si maam Cheikh Ibrahima Fall di Serigne Cheikh Ngounda Fall, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Serigne Mamour Ndaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Serigne Aline Badara Ndim. Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa an sirara xalxa wa rasaya wa jinna wa seytaane wal balaaya maha balaayi wa maha amradi wa birida tan xaalu li aradi. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi ñuy topp fu waay mën a nekk ci Sénégal ak fii ci Paris, comme niñ ko waxee saa su nekk itam, ak feneen ci réew mi yëpp, ci àddina bi yëpp rek, fu waay mën a topp toll duñu topp ci seen jotaayu Jazboul Mouride bi nga xam ne baaxoo ngeen ko ànd ak ñun saa su ne. Xam ngeen ne tey ñu dikk fii ci France, ci Paris, ngir rek nemmiku mbokki taalibe yi fi nekk, waaye nemmiku itam njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi fi nekk. Tàmbale ko ci Serigne Cheikh Fall Khady Gueye, moom Serigne Modou Ablaye Fall Ndar, moom Serigne Abdoulaye Fall Ndar, moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Waaye di ziar baax ak a ñaanal Serigne Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké, di ñaan sun borom dolli ko fa yàggal bu baax a baax te dolli ko ak wér, ba lépp lum naar ngir liggéeyal ko Serigne Touba Cheikhul Khadim lépp sottee fi loxoom, ba mu naal yeneen i naal te ñu ànd ko ak moom. Di ko ziar baax, di ko ñaanal, di ñaanal baax mboolem sëtu Serigne Touba yëpp. Waaye di teg ci ziar bi ak nuyoo yu baax Serigne Cheikh Jëmmu Fall mi fi wutu maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan sun borom dolli ko fa yàggal bu baax te wéral ko, ba lépp lum naar ngir liggéeyal ko sunu maam ju baax jooju di maam Cheikh Ibrahima Fall, sama borom kàttanal ko bu baax a baax ba mu yeggale ko ci sagoom, ba mu naal yeneen i naal te ñu ànd ko ak moom. Di ziar baax ak ñaanal mboolem seexi Serigne Touba yëpp, waaye di jiital bu baax a baax ziar ak sàkku ci murit yëpp ñu ñaanal Serigne Amdi Ndaw mi nga xam ne moo fa wutu Baye Cheikh Ndaw. Suñ ne seexi maam Cheikh Ibrahima Fall nag, mën nañoo njëkkee sunu maam ju baax jooju di Baye Cheikh Ndaw, nga xamante ne bi lépp maam Cheikh Ibrahima Fall la woon, waaye tàmbalee ko ci waajuram wa Serigne Babacar Ndaw mi nga xam ne moo njëkk a ànd ak maam Cheikh Ibrahima Fall liggéey ca Gànjol ba Baye Cheikh gane jamono. Ñi ngi ñaanal baax sëñ Amdi Moustapha mu yàgg fi loolu tànd ko wér. Waaye di ziar baax mboolem njaboot gi yëpp, mboolem fu ñu waaye mën a nekk dañu bàyyi xel fii ci Paris, ngir rek niñ ko waxee léegi sëñ Aline Badara, xam nga maam Cheikh Ibrahima Fall dafa daj àddina, mboolem foo dem fu nekk ab liggéeyam rek moo fa ne.
Te loolu firndeel la fii tey, te defe naa buñ tàbbee ci waxtaan dina gën a leer incha allah. Di ziar baax a baax sunu caméraman Serigne Cheikh Fall, moom itam di jàmbaar ci liggéey bi. Waaye di ziar baax a baax sëñ Madiop mi nga xam ne tamit ñoo ànd ci liggéey bi. Di jaajëfal baax mbooleem mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy taxawu saa su ne itam fii ci Paris ak li ko wër, muy mbokki Baye Fall yi fi nekk, te lépp rek di ndigalal jëmm ju baax jii di Serigne Cheikh Fall Khady Gueye, nga xam ne depuis bi ñu wàccee fii ba tey dafa bàyyi itam yëpp ànd ak ñun ci liggéey maam bi di maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Aline Badara Ndim.
Jërëjëf Serigne Mamour. Kon ñu dalal sunu sëriñ, sunu jëwriñ, Serigne Cheikh Fall Khady Gueye. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Serigne Aline Badara Ndim. Bisimilahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu Serigne Aline Badara Ndim, di nuyu Serigne Mamour Ndaw Baye Fall, surtout Baye Cheikh Ndaw. Émission Jazboul Mouride bàyyi ko ba Sénégal ñëw ngir yaatal liggéeyub maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam ne Cheikh Ibrahima Fall moo daj fépp te fu ne lépp Cheikh Ibrahima fa. Ngeen bàyyi ko ba Sénégal ñëw ba fii ñu seet si njabootu Cheikh Ibra ngir yaatal li nga xam ne mooy émission Jazboul Mouride, ñëw ànd ko ñun fii ci Paris ngir ñu wone liggéeyab Cheikh Ibrahima Fall. Kon nag boo leen déplacé ñëw ba Paris dal ak ñun, day jaadu ñu seq yéen jataay, ndax fii yaakaar naa ne mooy capitale France. France mooy dëkk bi nga xam ne moo njëkk a coloniser Afrique, te yaakaar naa ne leeru Cheikh Ibrahima Fall, taawu maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Falilou Fall, fii la tëdd. Kon nag jaadu na tey Paris ñu ñëw fi seq fi plateau Jazboul Mouride, ndax mbirum Cheikh Ibra Fall dafa yaatu. Télévision Lamp Fall fépp lay daj, ndax mi ngi ci international. Kon boo leen jëlee plateau Jazboul Mouride fas yéene wër àdduna bi war na këpp ngir wane liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall njëkke Paris, loolu ak cant lay doon su ñun ñii nga xam ne nii dañuy nekk ñuy tudd Cheikh Ibrahima Fall te ñu nekk fi di liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu ak cant gu wér la. Ñuy ñaan saa borom liggéey bi, plateau bi, saa borom teg leen loxo ba dara bañ leen a dog. Liggéey bi ngeen liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne jaam ñaa ngi ciy bekk, ñëpp mën cee gis seen bopp. Ñu ngi leen koy ñaanal bu baax a baax.
Jërëjëf sëñ bi, santaat nañ bu baax a baax, di ñaan suñu borom nangu ñaan yi ngi fi ñaan yëpp. Ni nga ko waxee nag, liggéey sa liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall moo yaatu ba tax ñu nemmeeku ko fii si réewu tubaab yi, suñ ko waxee fii si Paris. Suñu borom taw feexal la nag, maanaam ñaari projet yi nga xamante ni maanaam guleet ñu koy dégg si biti réew, maam Cheikh Ibrahima Fall taw feexal la ba mu jaar say loxo. Ndax mun nañoo dikkaat si njëlbeenu liggéey bi, nan la dikkee sëriñ bi, nan la la dikkee, muy projet kër maam Cheikh Ibrahima Fall bi ak ndogu yi nga xamante ni santaane Serigne Touba Xaadim Rasul la woon ci sa maam ju baax ji.
Waaw, bisimilah sëñ Aline Badara, suñu sant yàlla bu baax, ndax dañoo xam ne fii ñu ne ci réew nasaraan yi wuutewuñu ko Touba Mbàkke ñu ne xam ne fa lañ dëkk, ndax sëriñ bi daa jéggi frontière génnoon dem liggéeyal ñu bitim réew ngir taalibe yi jariñu, ndax génnam ngi mu génn Sénégal yëpp tubaab bi jële ko fa yóbbu ko Gabon, exilé ko ngir lépp bañoon maanaam diine l'islam yokk, ngir bañ a wane liggéeyub l'islam. Looloo taxoon Sëriñ Tuubaa riñaan ñëw dem bitim réew, dem Gabon, tukki tukkeem boobu yàgg fa lool, ba mu ñëwee tamit ci leen jëriñu. Kon nag Sëriñ Tuubaa liggéeyam boobee nga xam ne jàkkoonte naag tubaab bi ay ati ati at te mu jéemal ko mënul ñu ko dara, liggéey boobee moo tax ba maanaam njëriñ loolee moo tax ba mu yegg si fii tey. Ndax bu ñuy xool Paris tey fii mooy capitale France, di capitale bi nga xam ne nii fii la nasaraan yi ëppee, fii la tamit taalibe yi ëppee, fii la tamit góor yàlla yi ëppee. Ñu xool tamit ne daanaka ndongo yi bari ñu ngi fii di fi dund, di dund sëriñ bi, di ko fi di fi liggéeyal sëriñ Touba. Ñun nag sëriñ bi yebal ñu fi ngir ñu ñëw fi wane liggéeyab Cheikh Ibra Fall. Moo waral nag ba ñu ñëwee Paris ci 2010, nga xam ne maa ngi jógee Londres wàcc si Paris, nga xam ne ni ñëw ga sax ay kéemaan la yoo xam ne moom la sëriñ bi wane ci yoon wi. Nga xam ne ba ñuy jóge Angleterre di ñëw, maa ngi tëdd guddi gént sëriñ Modou Falilou Fall, sëñ Modou Aminta Fall. Mu ne ma Seex, mu ne ma Fall, mu ne ma sëñ Modou Aminta dafa bëgg li nga xam ne moom la sëñ bi bëggoon ca Paris, na nga dem loolee nga doxal ko, boo ci demee doxal ko da nga ci am ndam. Ndax sëñ Modou Aminta buñ fàttali ko mos naa ñëw fii Paris, daawul nangoo dal kër Sëriñ Touba. Bu musaa ñëw da daan wax jëwriñu Baye Fall yi, ñoom sëñ Modou Fall Kébé ak ñoom Njaabeeg Baye Fall yi ak Cheikh Fall mi fi nekkoon, na ngeen mu wutal kër gu ma dal, ndax moom daawul nangoo dal ci kër Sëriñ Touba. Bu fa dalee nag ba mu noppi nag day xëy Doxee ci kër ga dem ci kër Sëñ Tuubaa ga siyaare fa, ku mu fa fekk ci njabootu Sëñ Tuubaa ga lam yor yëpp mu jóg yëkkati ko jox la ko. Waaye daana wax naan Cheikh Fall baaxuwul di fanaan ci kër Sëriñ Tuubaa. Kon looloo waral tamit nag li war ma joojee, war mam joojee moo tax daawul fanaan ci kër gi. Looloo tax ndeysaan nag ndigal lim joxe woon ne nañu fexe ba fi màkkaanam Cheikh Ibrahima Fall, suñu borom def ma ñi nga xam ne ni ñoo la ko joxoon ndigal loo ñooñu jotuñu ko amal. Man saa borom def ma mu baaxe ma jox ma ndigal li na ma naa dem amal liggéey boobu ci ma gis ko ci zahir nag ci baatin, mu ne ma naa dem ñëw wane liggéey boobu. Ba ma ñëwee nag 2011 laa dugg si dëkk bi jóge Londres, nga xam ne ni ba may jóge Angleterre dugg ci France sax maanaam li ñu naan visa sax yoruma ko, passeport sax yoruma ko. Nga xam ne nii dama ne sëriñ bi moom yónni na ma, Yàlla xam na ko ne damaa jaayante jóg ci fajar gi ba may ñëw ngor si nag benn taal na ma daal ma yóbbu la si sama daamar. Mu ndekk man fa ma tëdd ca sama néeg ba ma tëdd rek fa laa fàtte sama passeport. Nga xam ne damaa daal di dugg ci oto bi ba nekk ci frontière bi, ci la ñu policiers yi daal ne ah passeport waaye jotuñu koo yor. Nga xam ne ni maam Cheikh Ibrahima Fall moom bu lay liggéeyloo moo lay aar. Nga xam ne ni dañu fa téye noonu di laaj vérifier ba ci yàgg, nga xam ne ni procureur de Paris moo ne ñu jox ñu autorisation sëñ Cheikh ak chauffeur bi ñu ànd dugg France. Nga xam ne ni noonu maanaam dugg naa ci réew mi daal sëñ bi te visa duggewuma ko. Nga xam ne loolu maam Cheikh Ibrahima Fall wane kee maanaam mu wane rek liggéey bi faaw rek ñu leeral ko, te leeral gi mooy lu bokk ci leeram mooy ñëw jiite ko, ndax lu mënti doon nag il faut am koo xam ne nii moom moo bokk ci daraja war a jiite ndax loolu mën a nekk. Ba ma ñëwee nag ci la dajale ndongo yi xamal leen ne faaw ñu samp fi kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax li sëñ Modou Aminta Fall bëggoon faaw ñu taxawal ko. Ci 2010 la réunion ndongo yëpp ne leen nan ut kër Cheikh Ibra def association Lamp taxawal ko, nga xam ne nii ngir kër gi mën a am ci dëkk bi nga xam ne nii taalibe ni ci mën a jëriñu. Foofu daal lañ njëkk a tàmbalee ci liggéey bi ngir kër Cheikh Ibra Fall samp fii ci Paris, ndax loolu bu fi amee day jëriñu taalibe yi.
Bu amee day jëriñu taalibe yi, waaye it dina dimbal bu baax a baax ñi nga xamante ni maanaam ñi nga xamante ni dañuy di jaami waa kër Serigne Touba, ndax nag liñ naan drapeau càng moo fi am ak drapeau njaam. Kon képp ku sant Fall maanaam ca lenn doo ko booleeg lenn nii sëriñ bi. Maanaam danoo ber sëriñ bi lool, ba tax na ni nga ko waxee sëñ Modou Fall Fall su fi ñëwaan maanaam war ma bi muy jox war ma bi muy doxee moo tax kër Serigne Touba yi ngi nekk fii moom du fa fas yéene maanaam dal. Moo tax day wuti ji hôtel. Lii bu taxawoon nag ñoom ñu mën di fii di dal. Bu ko defee kër Serigne Touba yi ñu ber leen, te dinañ si ñëw. Ndax am na liggéey bu am solo boo xam ne sa maam dénk na la ko. Si it toggi ndogu di yóbbu kër Serigne Touba googee. Dinañ si ñëw gën a yaatalaat kër googu. Waaye xam nga ni kër fii di Paris, suñu waxee kër maam Cheikh Ibrahima Fall ci Paris, sëñ Mamour, mel na ni kat lu yàlla la, ndax jëmm jooju di maam Cheikh Ibrahima Fall taarix dakaa booleeg nasaraan bi jaarale ko si sangam ba Serigne Touba Xaadim Rasoul. Kon diggante maam Cheikh Ibrahima Fall ak nasaraan bi ba lii ñuy mébét nga foog ni kon ñu xam ni kon lu war a mën a am la.
Tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Aline Badara Ndim ci laaj bu am solo bi nga xam ne laaj nga nu ko ci taarix diggante maam Cheikh Ibrahima Fall ak nasaraan bi. Di santaat bu baax itam sëñ Cheikh Fall Khady Gueye ci kàddu yu am solo yu ubbee waxtaan wi, di wane ne hasard amul, ndax hasard ñi gëmul yàlla ko fi indi, waaye xam nañ ne la ñu Cheikh Ibra waxoon nee na luy gën dëkkut ci yoon wi. Cheikh Ibra ne lu fi mat a ñëw rek indi nañ ko mag sëñ Bamba. Kon loolu mooy sëñ Cheikh Fall Khady Gueye li mu wax ci mission bi nga xam ni maamam moo ko sant di maam Cheikh Ibrahima Fall, te ñun biñ ñëwee ñu teg ci suñu bët loolu leer na, ndax ñun kenn waxuñu noo gisal suñu bopp, te gis nañ ne Cheikh Ibrahima koy liggéeyloo, yàlla na yàgg Fall ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Aline Badara, xam naa wax la ci diggante nasaraan bi ak Cheikh Ibra sax dana xaw a jafe ci nun, ndax comme que ñun dégg ñuy tubaab te Cheikh Ibra moom daana waxanteeg ñoom tubaab, xam naa loolu kon du yomb, waaye loolu moom buñ ci dikkee rek lu ci bëri dañ la koy dénkaat incha allah nga leeral ko. Waaye li ñu fi mag ñi wax rek la ñuy nettali, ndax yàlla dogal na Cheikh Ibra diggante jaxasoom ak tubaab yi mag ñi fekke woon nañ lépp te daan ñu ko wax, ndax mën na ma tàmbalee Ndar sax. Ndar moom bi fa Cheikh Ibra yi door a ñëw tubaab yi nekk fa, yàlla dogal na jaxasoo gi mu jaxasoo woon ak ñoom sax dafa jéggi woon dayoo, ndax xam ngeen ne 17 ci weeru gàmmu la sëñ Tuubaa wàccee Cheikh Ibra Daaru Salaam. Bi mu ko wàccee Daaru Salaam yabal ko Ndar, loolu sëñ Bassirou Fa Alxuraan yàlla na ko fi yàlla yàggal moom moo ma ko wax. Bi mu ko yabalee Ndar na ko dalal fa maam As Kamara. Ba mu demee am fa ab diir, maam As na ko génnal Ndar ñu séqi dex gi, ndax maa yow xajuñu biir Ndar. Cheikh Ibra dem Gendar. Bi mu ñëwee Gendar foofu la njëkk a dëkk, am fa këram ba wut fa soxnaam su njëkk muy soxna Fat Fall Wadd. Foofu la ko jëlee mu wajuru sëñ Fallou Fall ak sëñ Ablaye Fall Ndar ak soxna Roqaya Fall. Cheikh Ibra dëkk Gendar. Ba mu nekkee Gendar Wax nañ ne mag ñi njëkk am ci ay taalibe sax foofu lañ nekkoon ak moom. Parce que ku mel ne Cheikh Atoumane ñoom mën nañ leen a tudd. Bi gannaaw si bi la Cheikh Ibra Fall dem côté yi sax Tasineer. Bi mu duggee côté Tasineer nag daan fa bay ay lujum, ndax tubaab bi dañ ko génne comme ni ñu génne woon sëriñ bi nag. Ndax histoire ba tax ñu génne ko sax mënees na koo nettali. Bi sëñ Touba, xam nga diir bu gàtt la Cheikh Ibra dem Ndar, ñëw Ndar, sëñ Touba fekk ko fa. Maanaam sëñ Touba, Cheikh Ibra moo jiitu sëriñ bi Ndar. Moo tax mën nañ ne mouridisme Cheikh Ibra moo ko dugal Ndar. Murid Cheikh Ibra ku njëkk a dugal Ndar. Xamuñu woon murid, Cheikh Ibra leen woon lan mooy murid. Te murid te booba Cheikh Ibra sëriñ bi defar na ko ba pare, mel na benn produit boo xam ne maanaam pour mu lancer ko faaw mu yabal ko ci biir ni fi njaxasu nit ñi nekk, te mooy Ndar. Ndax booba gouverneur Mauritanie mi ngi Ndar, naar yi ñi ngi Ndar, tubaab yaa ngi fa, façon nit ku nekk nga fa, ndax Ndar mooy première capitale Sénégal boobu. Cheikh Ibra, sëñ Touba pour wane mbiram faaw mu defar kenn indi ko foofu nag, maanaam teg ko fa. Loolu moo tax mu yabal Cheikh Ibra. Loolu rek defe naa thème la boo xam bu ñu ko waxtaanee woon dana laaj lu bëri. Lan moo taxoon sëñ Touba yabal Cheikh Ibra Fall Ndar? Mooy pour wone ak murit, wone lim def ci moom mooy lan tax Cheikh Ibra ñëw installé biir Ndar. Waaye nag Cheikh Ibra di nit nag, di nit, di nit, di nite ku nite. Ndax xam nga jamono ji sëñ Cheikh Fall, maanaam ñu bëri dañuy dunde Cheikh Ibra ci côté folklore, pour ay caaxaan wala pour yu yëngu. Waaye nit ak Cheikh Ibra nag ak yeewoom ci lañ ko war a jàngee nag, ci lañ ko war a jàngatee. Maanaam nan la nitee woon ak ni mu yeewoo woon ci àddina, ndax ni mu jaxasoo woon ak tubaab yi te bur yu amul. Loolu ba tey beneen mbir la bu ñu war a waxtaanee. Ndax bi si Ndar mag ñi wax nañ nañu tubaab yi tàkkusaan gu jot daana leen jaral ñu daan ñëw di seetaan si maam Cheikh Ibrahima Fall. Maanaam ñëw bu ñu daan wax tàkkusaanu Ndar, yaa ngi koy dégg, kër Cheikh Ibra taxoon tàkkusaanu Ndar. Ndar tubaab yi dañ daan jógee tàkkusaan gu jot ñëw di xool dongo yi ni ñuy saafe café geek, waaw, ñi ñi dajaloo di sikkar ci biir rek, niñ toog a yar seen jëmm yi nekk ak Cheikh Ibra. Tubaab bi dañ daan ñëw di def seen i image ak yëpp daal ndeysaan, ngir xemmeem maam Cheikh Ibrahima Fall, maanaam bëggoon ko daal. Moo tax mag ñi mas nañ ko laaj ca Ndar ne ko Fall, ñun de li ñu jaaxal mooy tubaab yi jël sa sëriñ bi sànk ko yóbbu ci géej gi, yow nga jaxasoog ñoom di jëflanteeg ñoom, lu waral loolu? Xam nga lu mu leen di tontu? Daf naa ne da ngeen a juum. Cheikh Ibra nee na sëñ tubaab yóbbu tubaab ci géej, waa tubaab yóbbuwuñ ko. Loolu lu doy waar la sëñ bi. Cheikh Ibra nee na gëmut ne tubaab yi yóbbu sëriñ Touba, déedéet. Nee na sëñ Touba fu mu bëggut a dem kenn du ko fa yóbbu. Nee na da ngeen a juum doom, borom tubaab mu yóbbu tubaab ci géej gi, waaye tubaab yóbbuñ ko. Te sëñ Cheikh Fall Khady Gueye nañ delluwaat ci taarix. Taarix lu sëñ Touba nettali, waxul ne sun borom ma ko ràng liggéey bi ngir mu sàkku génn liggéeyee ko, kon kay moo yóbbu tubaab bi ci géej, waaye tubaab yóbbuñ ko. Loolu la Cheikh Ibra jubloo woon a wax sëñ Aline Badara. Moo tax dafa jaxasoo woon ak ñoom. Jaxasoo gi mooy bi nga xam ne nii sax sëñ Touba jël nañ ko côté 1895 bi nga xamante ne bi tubaab bi indi nañ ko Ndar foofu. Mais ba nim signé ñu yóbbu ko Gabon yooyu, taxut Cheikh Ibra yëngal dara. Doo ko gis ci benn livre, kenn du la ko nettali. Bu doon ci jamono ji la, xam nga ñu jël sëb sëy ne dañ koy sànki, nga gis ñuy mbëkki mii rek, ay mbëkki tabax ak di yuuxu, xam nga indi bur wi ci mbedd yi. Mais xoolal sëñ Touba, tubaab bi jël nañ ko yóbbu ko, yëngut xat da muut. Cheikh Ibra ci xel ak xam-xam ci la doxe lépp ba delloo si waat Serigne Touba ci réew mi. Parce que boo demee ci sëñ Bassirou lu mu nettali, junniy ngurdu la Cheikh Ibra Fall joxe ko tubaab bi, ñu delloo si waat Serigne Touba, junniy ngurdu laa la wax. Te loolu carte loolu lépp danañ ko leeral. Cheikh Ibra demoon na ba boole woon mag ñi, maanaam ñu politique. Waaw, Cheikh Fall, Mor Fall Fëri ak Mor Fall Debbo, Cheikh Ibra boole na tubaab bi pour ñu politigal ko. Li tax mooy dañ ne ko dañoo bëggoon nga jàppale ñu ci pour mairie bi, dañ koy bëgg. Cheikh Ibra ne leen su fekkee su ngeen ko gañee di ngeen ma wax fi sama sëriñ ba toll ci Gabon, danaa leen jàppale. Tubaab yi xam nga ñoom duñu wor, lu ñu waxante danañ ko def. Ñu ne ko boo fexee bañ gañee mairie bi day danañ indil këyit yu leer nañ wane fi sa sang ba nekk. Cheikh Ibra Fall boole leen ak Mor Fall Fëri. Ñu dem ba mu yàgg tubaab bi dellusi ci Cheikh Ibra. Xam nga Mor Fall Fëri xam naa daa mel ni man rek, déggu tubaab. Ñu dem ba ci yàgg tubaab bi dellusi fi Cheikh Ibra na ko Mor Fall Fëri day baax na lool waaye daa dégg tubaab. Cheikh Ibra na ana Mor Fall Debbo, ñu woo ko mu naa moom na dégg naa muy làkk waaye xawma lu muy làkk. Ndekete Mor Fall Debbo dégg na tubaab. Ñu boole ko moom muy campagne. Bi mu demee bañ gañee ci lañ ñëw indil kayit yu leer nañ Cheikh Ibra na ko sa sang ba fii la toll, ñoom tubaab yi. Cheikh Ibra Fall daal di bind lettre Serigne Touba. Bi mu ko bindee nes suuti Serigne Touba tontu maam Cheikh Ibrahima Fall. Tontu la sëñ Cheikh Fall ku ñu wax Ablaye Ndour moo ko indi. Ablaye Ndour la sëñ Touba woo Gabon la ko gis.
Booba ci gaal yi lay liggéey, jébbaloogul. Mu ne ko ndax xam nga sama taalib bi ñuy wax Ibra Fall? Si Ablaye Ndour ne ko dégg naa ko ca Ndar de. Mu ne ko yutal ma ko bataaxel bi. Ablaye Ndour moo indi bataaxel bi, fekk maam Cheikh Ibrahima Fall toog, mu jox ko ko. Fekk Cheikh Atoumane Diop a ngi toog, sëñ Modou Gaye Maaro ngi toog, sëñ Mbay Sekk mi ngi toog. Cheikh Ibra Fall jox leen bataaxel bi ñu jàng ko. Bi mu egsi ci sëñ Mbay Sekk daf ko daal di liir rek, daal di koy sàq mi wan ko. Cheikh Ibra ne ko Babacar Seck, lettre bu sëñ Bam bi nga lekk te noppi guma ca. Moom ay fan nañ ca teg mu làqu. Cheikh Ibra daal di jël sëñ Fallou Fall boole ko sëñ Ibrahima Bassel ak Ablaye Ndour ñu dem Gabon fekk fa sëñ Touba. Moom sëñ Fallou Fall mi ngi sëñ bi wax ne tey xam nga ne fii la des ci France. Loolu lépp Serigne Touba def na ko ak maam Cheikh Ibrahima Fall foofu ci Ndar. Waaye loolu lépp tam ci jàppandi goo xam ne tubaab yi jàppandil ko nañ ko xam, ndax diir bi sëñ Touba nekk ci géej gi am nañ ay weer yoo xam ne kenn mënu laa fi sëñ Touba toll. Waaye nag gis nga xel mi Cheikh Ibrahima Fall teg ba tax Touba mën a maanaam taalibe yi mën a xam fi sëñ Touba toll, mooy jàppale gi mu jàppale nasaraan bi ca lam bëggoon, mooy gañe mairie ba. Te pourtant dem nañ ba tudde ko doom, parce que amoon nañ tawat soo xam ne wax nañ ne ay fan la ci maanaam def naa moom ay weer yoo xam ne mënut a wér, ba daana ñëw France fii moom gouverneur u Ndar bi di ko faju si du wér. Bi mu ñëwee wax ko Cheikh Ibra, Cheikh Ibra Fall daf ko ne dinaa la ñaanal ci barkeb ki ngeen génn nga am doom. Diglul doom jëm njëkk a am Cheikh Ibra Fall la ko tudde, daa dundut. Moom ngay dégg ñu naan tudde na jeex na tàkk ah waaw ñooñu la. Kon xam nga kon loolu beneen mbir la. Waaw, loolu kon day wane ne kon Cheikh Ibra dafa jaxasoo woon ak ñoom. Te itam sëñ Aline Badara, xam naa dama lay bàyyi nga dikkaat sax ci sëñ bi bala maa dikkaat, waaye pour leeral ne kon loolu lépp Cheikh Ibra daf ko tegoon ci xel. Xam nga xel mooy lépp. Boo gisee xelum Cheikh Ibra du jaaxaloon ñu bëri, mooy moom lu mu bëgg dana fexe ba am ko. Te itam li mu bëgg weesuwut mooy li sëñ Touba bëgg. Ndax Baye Ibrahima Thiam waxoon na ne sëñ Saliou Fall Fat Saw moo ñu ko wax, sëñ Bamba sama yaakaar ji lu mu bëgg mën naa am. Léegi nag ñun fi ñu toll ci taalibe gi foofu la ñu war a royee Cheikh Ibra, fexe ba am dara ci sëñ Touba. Te ni ñuy amee dara ci sëñ Touba mooy dañuy jël sunu xel mi ñu yàlla jagleel ñu teg ko, maanaam te bañ a Cheikh Ibra maanaam ni fi jamono toll mooy dañuy li moom da daan def ci ak xam, waaye fi ne jamono dañuy def ci ak bëgg. Te boo defee ci ak bëgg rek te jiitaloo ak xam du sotti. Te Cheikh Ibra lu mu daan def lu nekk xër gi ci sëñ Touba moom macha allah, bëgg gi sëñ Touba it amu ci morom. Waaye nag lu mu daan def noonu da ci daan teg xelam, xool ba xam ndax lii bu ko defee nii lañ ko mën a jàpp, ndax bu jàppee lii dañ ko mën a jàppe. Xam na ne tubaab yi pour mu xam dara ci sëñ Touba faw rek mu maslaa ak ñoom ba li mu bëgg mu am ko. Moo tax Ndar sëñ Cheikh Fall bi fa sa maam di nekk Cheikh Ibra, këyit sax buñ ko masaan a sànni danaan taalibe yi foral leen ma. Tubaab yi këyit yuñ sànni mu for, di liir, di jëflante ak ñoom, di dugg ci seen bureau yi, dem di waxtaan ak ñoom, lépp rek. Danañ daan bind ay lettre sax, am na lettre ba 1909 la ko bind, defe naa ne mi ngi fi, xam naa du ñàkk ay jamono dinañ ko leeral. 1909 la ko bindoon tubaab bi. Te itam lu ne dégg na ko ci tuuma, waaye da daan muñ. Lu ne daan nañ ko waxal. Jamono bi muy nekk Ndar nga xam ne xëy na am na ci ñoo xam ne lim daan jaay ak lim daan wone xëy na taxul mu neex leen, dem na ba dañ koon kalaam ak tubaab bi. Ndax xam naa fi may wàcce sama kàddu jox la nga ñu delluwaat sëñ Cheikh Khady Gueye, sëñ ki la tax ñu génne ko Ndar. Dafa am bis Baye Ibrahima Thiam nee na dafa am bis Cheikh Ibra day dox ci mbedd Ndar yi, ne benn tubaab taxaw ci benn balcon di ko séntu di ko xool. Xam naa doxin weeg yooyu, ndax moom bu daan dox da daan jël ndaama yi jiital leen, jël ñu digg doomu teg ci, jël ñu njool ñu féetale ci gannaaw. Noonu la daan doxee. Bi muy dox noonu ci Ndar, te nag ku silwise la woon sëñ bi, war nañoo wax ci loolu. Gis nga tubaab bi fii, man damay li ma yéemu mooy boo doxee seen mbedd yi sax doo gis fi ne kenn amut fii sañ-sañu wala kenn amut fitu yor dara ba mu yàgg nga wacc ko ci mbedd yi. Xam nga léegi ñu ngi ciy waxtaan, même carte crédit sax boo ko jëndee xoos ko ba noppi da nga ko yor ba gis foo tollool ci poubelle nga teg ko fa. Cheikh Ibra bu daan dox ci mbedd Ndar yi, bu gisaan lu mbalit wala dara day jël taam leeñ ko ba mu set na jox na def na ko addee sëñ Bamba. Moo tax Ndar sax mag ñi nee nañ gis na fa Cheikh Abdou Khadir Jeylaani. La ko sabab nag Baye Ibrahima Thiam nee na lii ma lay nettali su ma juumul sëñ Lamp Diak mu sëñ Cheikh Fag mu sëñ Cheikh Diak am na lu bëri lu ma ca leeral loo xam ne bàyyim sëñ Cheikh Diak moo ko wax, jombut mi ngi may dégg. Cheikh Ibra Fall ca Ndar, te dégg naa it sëñ Jega Diop Baye Fall leeral ko mu am solo lool. Cheikh Ibra ci Ndar mas nay dox ba mu yàgg mu dajeek maanaam mu gis benn xeer. Bay xeer Baye Ndiaga Diop Baye Fall nee nañu bis xeer woowa mag ñi wax nañ ko fu mu ne ci Ndar. Sëñ Lamp Diak moom sëñ Cheikh Diak moom leeral na ma ci loo xam waxtaanu biir néeg la ca xeer wa, loo xam ni bàyyam sëñ Cheikh Diak ku ne xam na ne moom Ndar moo doon léppam, foofu mooy wàcc waayam, ay njaboot ak njabootam ña nga fa. Nee na xeer woowu bi ko Cheikh Ibra Fall jubsee Daf ko daal di yëkkati, nee na ndekete bunt la mu jàkkaloo Cheikh Abdou Khadir Jeylaani. Mu daal di tegaat xeer wa nag gees na sëñ Ibrahima Thiam, xam nga ko ma gis? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko Cheikh Abdou Khadir Jeylaani. La sabab loolu nag mooy bu masaan a gis dara lu taqal ci mbedd da koy àndale. Moo tax bu gisee aw xeer da koy jël toppale teg ne, bu gisee mbalit day leeñ ba mu set, bu jëlee dara lu taqal ci mbedd yi moom daal dara daal du dox digganteem ak nit ñi ci mbedd yi, moom day setal ba mu set wicc. Nee na bi mu nee naa jël xeer wi nag àndale ko bala moo fakastal kenn, ndekete bunt la mu jàkkalu Cheikh Abdou Khadir Jeylaani. Nee na bi mu nee yëkkat xeer wi gis bunt bi, nee na Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ne ko kooku kan la? Mu ne ko man la Ibra Fall. Mu ne ko ndax yow mal xiyaam daa taxaw? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko delloo ma sama bunt boobu. Nee na Cheikh Ibra Fall tegaat xeer wa. Li muy dox lépp ci mbeddi Ndar yi mi ngi naan man de mosumaa xam ne am na dëkkuwaay fii ci Ndar, moom Abdou Khadir Jeylaani. Léegi nag danaa la wax benn mbir. Cheikh Ibra dox nag am benn tubaab bi taxaw ci kaw di ko séntu. Ne bi maam Cheikh ne siggat xool ko seen bët yi ñeente, waa ji bàyyi ko ca kaw dir ci suuf daal di faatu. Ñu daal di ñëw ci gouverneur u Ndar ne qu'est-ce que nga génne ci géej gi, ki nga génne sànke ko ci àll bi bàyyi na fi ko ko gën a danger. Am na ci koñ sa ñoñ ñi da koo xool rek dee. Ñu indi Cheikh Ibra Fall ci tribunal bi nag ne dañ koy àtte lu waral waa ji gis ko faatu. Cheikh Ibra ne leen du gis gi ma gis képp tax mu faatu, defuma ko lenn nit lu tax mu bàyyi ko ci kaw daanu. Waaye da ngeen a jël sama sang ba sànki ko, may dox di ko jeneer mu nekk sama bët, ma di ko xalaat ndax gëw ma ko dul moom. Mu taxaw ci kaw di ma séentu, ma jàkkaarloog moom, leeru sëñ Bamba ge ko ajji, looloo ko tax a daanu. Ñu ne ko kon nañ la génn Ndar, daal di koy sancal Jaara, bopp Jaara. Sama maam Baye Cheikh Ndaw fa la ganee jamono, tombeeg 1902. Biñ ko sancalee Jaara nag indi aw këyit nag ne ko toxal nañ la Jaara, tool yu yaatu la, wutal nañ la sax gaalu moteur, bu la neexee di jéggi Ndar di dox sa yitte. Maam Cheikh naa doom, ah yéen da ne war ñaata laa leen di neexal? Ñu ne ko ah Fall doo ñu neexal, ñun lii dañ la ko jox rek. Mu naa neexal la war na ma leen, ndax kuy liggéeyal doomi Jaara, tubaab bu xonq cuy santal la dëkk tudde ko bopp Jaara, doomi Jaara fay na la. Dégg nga de, kuy liggéeyal doomi Jaara, tubaab bu xonq cuy sancal la dëkk tudde ko dëkk bopp Jaara, mooy toolu Jaara, Cheikh Ibra Fall ne doomi Jaara fay na la. Waaye xoolal dégg gi mu déggee foofa, nee na moom Jaara ga rek fa la Cheikh Ibra Fall nekk di bay ay lujumam nag muy dugg ci biir Ndar ñu di ko jaay. Dinañ jël sa signal leen Badara.
Jërëjëf Sëriñ Mamour Ndaw Baye Fall, li nga leeral si diggante tubaab bi ak maam Cheikh Ibrahima Fall lu yaatu la, te it lu yàgg la ci Ndar gu njëkk ga, ndax ba ko Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul njëkkee wàcce yabal ko Ndar, boobu diggante tubaab beeg Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul sax taxawagul. Waaye xam ngeen ni ni mu nekkee Ndar yëpp, maanaam wàllu diplomatie la doon jëflanteeg tubaab bi, waaye am ab sens d'ouverture bu am solo boo xamante ni moom moo ko may lim ko may yëpp. Ba pare it amoon xel moo xamante ni ak degré de réflexion boo xamante ni xëy na dépassé woon na ñi nga xamante ni ñoom ñooy génération bu baax. Ndax mun nañ si jël benn misaal bu ci li nga wax rek, maanaam tubaab bi yóbbu sëriñam bi ci géej gi ca muy jëflanteeg moom, mun leen da ngeen a juum, sama sëriñ moo yóbbu tubaab bi si géej gi, waaye tubaab bi yóbbuwu ko si géej gi. Déggee fi loolu, xam nga Sëriñ Tuubaa liggéeyam bi mu doon liggéey ci biti kat mënu woon ñàkk jumtuwaay yoo xamante ni moom lay àndal ci liggéey boobu. Ci jumtuwaay yooyu nit ku ñuul yoru ko woon, tubaab bee ko yoroon. Kon tubaab bi il fallait bateau yeeg maanaam yenn déplacement yi mu bëggoon ak yooyu yëpp, moo tax mu mel ni conflit bi am seen diggante pour sëriñ bi xëy na daal di doxal li mu doon doxal. Kon maam Cheikh Ibrahima Fall ku déggoon la, waaye te rôle diplomatique bi nga xamante ni dox na ko ci tubaab bi ba kon tubaab bi daal di delloo si waat Serigne Touba Xaadim Rasul, loolu yëpp jaare si loxoom, dem ba jëflanteem ak tubaab bi, yóbbu ko si tubaab bi, tuddee ko doom. Xam nga ne loolu lu jafe la si jamono jooju nga xamante ni képp ku gis tubaab sax, maanaam ni nga ko doon wagaree, maanaam da nga koy respecté ba am complexe am. Waaye moom dem ba tubaab bi moom am complexe si moom ba tax ñu jëflanteeg moom li ñu jëflanteeg moom ba relation bi sori lool. Tey kon bu fekkente ni kenn si njabootam dafa ñëw fii ba si digg réewu tubaab yi, nga xamante ni France gi bokk na si dëkk yi nga xamante ni ñoo ëpp li ñuy recevoir ay touristes ci àdduna bi, ndax ni mu mel ak ni ñu tubaabee. Donc tubaab lañ daal, kon nuñ tubaabee rek si waxin wolof. Kon buñ ñëwee ba si digg dëkk bii di Paris, sëñ Cheikh Fall Khady Gueye nga taxawal fii liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Si njëlbeen bi nettali nga ni mu la dikkalee ba nga xalaat kër maam Cheikh Ibrahima Fall bi ci ndigal. Waaye it yemu leen foofu, taxawal fi beneen projet bu am solo, mooy ni ñuy defee ndogu ca dëkk bu sell ba di Touba ak Njaareem, ngeen koy taxawoo fii di ko yóbbu si ñaari kër Serigne Touba yooyu. Di wane ni kon ndigal loolee Serigne bi jox la Serigne Modou Aminta, mel na ni dégg nga ko ba mu ubbil la yeneen buntu fii si Paris.
Bisimilah, sëñ Alioune Badara Ndim, waxtu wi am na solo lool.
Sëñ Mamour Ndaw Baye Fall, ñu ngi lay siyaar baax. Sëñ Cheikh Fall, ñu ñëwaat ci li nga xam ne mu laaj gi nga laaj, ndax boo gisee bi ñu ñëwee France ci atum 2010, jógee Londres yegg si fii, maa ngi lay wax léegi ne la sëriñ Modou Aminta moo feeñu woon ci jamono yooyu, ma gis ko, mu xamal ne ma li sëñ bi bëggoon ca Paris na nga ñëw Paris ngir yeesal ko. Ba ma yegsee ci dëkk bi tamit, damaa dajale donga yëpp, woote guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne leen Cheikh Ibrahima Fall da daan woote gàmmu ca Thiès, ca Njaareem. Kon nag jaadu nañu ñu woote guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii ba nit ñëpp xam ne ñu ngi dund suñu diine. Ba ma koy woote daanaka juróom-ñaari fan moo desoon ci gàmmu, ñu war a wut bërëb boo xam ne ni dañ faa war a tuddee Yàlla muy saal, ndax fii boo xoolee ci réew tubaab yi, bërëb bu ñuy dajaloo di tudd Yàlla dafay jafe. Bërëb boo xam ne tamit doomi taalibe bi dañ fay dajaloo ngir xam seen diine dafay jafe. Bërëb boo xam ne sax dañ fay war a togg ay xéewal di ko yóbbu ko sëñ Bamba yi dafa jafe. Ma ne leen nañ wut saal ñu def fa gàmmu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne saal ba keroog dañ ca daal di joxe ndigal ay mbokki taalibe ngir ñu dem wër ko. Ban demee ba gis ko bërëb ba waaje nañu 2000 euros la ñu koy luyee. Nga xam ne ci diggante une semaine war nañ fee dajale 2000 euros. Nga xam ne ni maa njëkk a yëkkati ñaq joxe ko, jox taalibe yi ndigal. Nga xam ne noonu la saa borom yombalee bis ba muy guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne bis ba saal ba daal di mat, xéwalee daal di yaatu, ba nga xam ne guddi ga keroog la fa daje ci mbooloo Baye Fall bàyyi ko fépp ci àdduna bi ñëw ñu ànd ko fanaane ko ak consul bi ak ambassadeur bi ak kilifa yi nga xam ne ñoo ne fii ci Paris, muy ñëw kuréelu kër Sëñ Touba gi ak Baye Fall yi nekk ci diaspora bi yëpp ñëwoon ànd ko ak ñun. Waaye nag ba ëllëg guddi ga jàllee dama leen dajale ne leen damaa bëgg ñu taxawal fi kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Li nga xam ne moom la sëñ Modou Falilou Fall waxoon ko mbokki taalibe yi fii ne leen fexe ba ut fi Cheikh Ibrahima Fall bërëbam boo xam ne dañ fay mën a liggéeyal liggéey bi di ko yóbbu ko sëñ Touba. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall boo xoolee téere boobu sëñ Modou Ablaye Fall bind waxtaan Murid Sadikh ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima Fall am na foofu mooy wax ci téere ba naan Sëriñ Bamba fu mu samp mbër danaa samp mbër ci wet ga ngir di ko liggéeyal. Waxul ne day dëkkoog mbërëm sëñ Bamba, waaye daal di waxaat ne fu sëñ Bamba am kër danaa am kër ci wet ga ngir di ko liggéeyal. Kon waxi Cheikh Ibrahima Fall faw rek maanaam mu feeñ, ñëpp gis ko. Looloo waral nag sunu teew fii ci Paris ngir génne message sëriñ bi ni ko sëñ bi bëggee. Nit ñi nag bu ñu déggee mbirum kër ci Europe dañ naan loolu lu yéeme la wala ay rêve la, waaye lu mën a nekk la te dana nekk, ndax Cheikh Ibra lu mu mës a bëggal sëñ Bamba am na, kon lu mu bëgg rek dañ ko dana am. Te nag kër Sëriñ Touba fii ci France lu jaadu la, ndax bu ñu xoolee ci taarix Sëriñ Falilou Fall tawu maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi tëdd fii ci Paris. Kon nag lu jaadu la Baye Fall yi am fi makkaan moo xam ne nii dañ fi mën di recevoir kilifay diine yi fii ñëw, recevoir fi mbokki taalibe yi. Ndax boo xoolee fii Paris da ngay gis dongo yoo xam ne ni dañuy nekk ci tumranke ci wàllu maanaam fu ñu tëdd rek day jafe. Gis nga sama daara ji ma am fi ci Porte de Choisy, dama ko def kër goo xam ne ni def ko kër Cheikh Ibra Fall, di ko fay weer wu dee, nga xam ne ni maanaam dama koy jaayante di liggéey di ñaq di tedd, nekkuma fi di wër di laaj addiya. Kenn du wax ne Serigne Cheikh gis naa la ci benn taalib ci dëkk bi may wër di laaj addiya. Damay dem daan doole ni ñëpp, fas yéene lu may liggéeyal sëriñ bi tamit damay sama ñaq ci jiitu. Looloo waral nag tamit kër gi ma xalaat ko nag ne leen fii nag bala fee kër mën a am il faut ñu def ko ci këyit, ndax tubaab këyit la xam, ndax lu amul këyit ñoom du ñu validé wuñu ko. Mbooleem kër goo gis mu am fii ci réew mi muy kër ak lislaam wala kër gu mënti doon rek ci këyit lañ ko teg. Muy kër mu teg ko nag ci association loi 1901, le 1er juillet loi 1901, nga xam ne ni loolu dañ ko fee woote, nga xam ne nit ku ne am nga droit dund sa diine ci ni nga ko bëggee. Ñu nag ci laa sukkandiku créer association Lamp Maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne ni dañ ko samp atum 2010 ba 2011, ci leen créer association bi, defar statut bi, tëgg ci. Ma woo sëñ Fallou Bamar Ndiaye ne ko yow yaay jëruñu liggéey bi, ndax moom moo jàng nasaraan. Ma ne ko bindal ma ci kër Maam Cheikh Ibrahima Fall, bindal ma ci kër gi day am daara alxuraan, bindal ma ci ne dañuy dem héberger taalibe yi nga xam ne dañuy nekk ci mbedd mi am problème fu ñu war a nekk, kër gi da koy mën a accueillir. Tamit am ay saal yoo xam ne nii bu bàyyi bu ñu bëggee tudd Yàlla wala bu ñu bëggee def lu mel ni ñaar fan weeru koor gi waree jub si ak yeneen ak yeneen ak yeneen, dañ ko fay mën a defee. Fexe tamit ba doomi taalibe yi nga xam ne dañ fee juddoo, muy miti nga xam ne dañ fee takk nasaraan, ñii fi takk yeneen xeeti métis yi fi am, ñooñu ñëpp war a xam seen diine, ndax doomi taalibe yooyu bu ñu xamul seen diine ëllëg mën nañoo sànk ba bu duñ mën a amal société bi njariñ. Looloo sabab nag ma ne leen Cheikh Ibrahima moom faaw ñu sampal ko fi makkaan, nga xam ne ni depuis 2010 ba léegi nag ñu ngi ciy liggéey, taxawal nañ site internet, Taxaw nañu, ubbi nañ compte bi crédit mutuel, nga xam ne ni ñu ngi dajale xaalis bi di biir loolu, ñu ngi def compte bi compte bloqué, nga xam ne ni ñeenti signature ñoo fa nekk yoo xam ne nii tant que signé wuñu fa te mu joxuma leen ndigal, kenn mënu faa jëlee dërëm. Te xaalis ba ma ngay yokk, ndax mën koy ubbi nee naa bisub alarba la, bisub Cheikh Fall lañ ubbi compte bi ci crédit mutuel.
Ba tey jii rek am na ñu si jëf.
Ba tey jii nii bi ñuy waaj a tourné émission bi rek maa ngi gis ci paiement bi, ndax fi ni bu nit fayee ci paiement en ligne boobu, boo defee kër maam Cheikh Ibrahima Fall -paris.com, boo demee ci fait un don, soo cliquer foofu, soo remplir forme bi, photo Cheikh Ibra Fall la fa ne, nga xam ne ni boo ko remplir avec sécurité, loolu banque bi moo ñu ko jox, nga xam ne ni mi ngi ci site kër Cheikh Ibra Fall bi. Boo yónnee xaalis da man mii di sëñ Cheikh Khady Fall, sama téléphone bi ma yor ni damay gis diw muy kat dëkk sàngam dugal na nangam ci xaalis. Léegi nag ñu ngi koy xool gis am koo xam ne nii yónnee na ci 25 euros, am na ko yónnee na ci 100 euros. Nga xam ne liggéey bi noonu lañ ko tënkee, fexe ba alal ji, ndax mënoon nañoo dem gis tubaab bi waxtaan ak ñoom, ndax fi association lu leen amal njëriñ dañ ciy dugal seen dërëm. Mënoon nañu dem jàkkaloog nasaraan yi, jëflanteeg ñoom ba wax ak ñoom ñu génne koppar financé kër Cheikh Ibra Fall. Waaye boobaa daa am fu ñu xam ne fa leen di teg, mooy dan loolu njaay naan ku la abali bët foo ko neex ngay xool. Boobaa dañ naan leen di teg ay charte, ne leen di nii fii ngeen di doxalee, nii ngeen di doxalee. Mu ne leen nag maam Cheikh Ibrahima Fall musul jéggaani dara, lu mu musaan a bëgg da ko defal boppam. Kon nag ñun Baye Fall yi ñuy wut kër Cheikh Ibra Fall goo xam ne nii dina toll ci 3 millions d'euros wala mu ëpp ko, nga xam ne kër goo xam ne benn lay sëmbal ci Europe bi, nga xam ne nii mboolem taalibe yi dañ ciy jariñu, mën cee gis seen bopp. Ndax xam nga ne fii France tumuraanke dafee bari, maanaam ñi nga xam ne ñi fi nekk di fi dund wàllu fu ñu dëkk dafee jafe lool lool lool. Ba loolu weesoo tamit da ngay gis fii tamit doomi taalibe yi fii fi nekk xamuñu alxuraanu karimun, te loolu nag moo gën a yéeme, ndax fii ni day fii la gaañ yi dund, fii la ñuy dund ba fii la ñuy wàcc liggéey. Kon nag war nañoo fexe ba doomi taalibe yi ne fii ñu fàttaliku leen, war leen a taxawu ba nga xam ne ni duñu mën a réer. Ndax sëñ Tuubaa mi nga wax ci tasu sihaar, da ngeen fexe ba ndaw yi ñu xamal leen diine, ndax xam-xam mooy tax ba nit ki du réer. Ndax man tey yaakaar naa moo sama bàyyi Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar jëlutoon yóbbu ma ci daara Serigne Mor Mbaye Cissé, ma jàng fa ba wàcc, mu jël ma joxaat ma Serigne Saliou Mbacké, Serigne Saliou tarbiye ma, ma nekkoon fa ak Serigne Cheikh soxna Serigne Cheikh Fallam soxna ndeyam Serigne Modou Aminta Fall ak Serigne Soy bu Fall. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom xare àjjana Serigne Cheikh am soxna ndey. Moom la Serigne Saliou joxoon mu nekkoon sama jëwriñu daara. Nga xam ne nii li ñu xam ci xam-xam ak li ñu xam ci pratique ak lu ñu mën a xam ci lu ñuy yaroo ak nu ñu mën a nekk ci réew nasaraan yi ba dara mënu ñoo soppi, dañ yaakaar naa ne def naa ci àll bi 10 at ak nangam. Te boo ñëwee fii gis nga ni muy dundee Cheikh Ibra, maa gën a am pas-pas ñu ne ci réew ma, maa gën a am bëgg-bëgg Cheikh Ibra Fall ci réew ma, te Cheikh Ibra Fall gu mat sëkk lay dund fii. Kon nag loolee am njàng la ak yar la, te yar nag bu nekkul ci xale yi, xale yi dañuy sànku. Looloo tax nag ñun ñu ñëw fii di ko jaayante, fas yéenee liggéeyal Cheikh Ibra Fall, fas yéene togg fi ndog yi. Ndax dama ne ba ma ñëwee pare dama ne leen jaadu na ñu togg fi ay ndog di ko yóbbu ko sëñ Bambey, ndax sëñ kër sëñ ñaari kër Cheikh Sëriñ Tuubaa ngi fii, te benn bi Sëriñ Amadou Mourtala ko wecc ko, benn bi Sëriñ Saliou ko jënd, kër gi da ko Sëriñ Saliou ko jënd te gisu ko. Kon nag foofu noonu tamit boo bu ñu fay ñëw dafa yóbbu ndog yi ni fi fekk njabootu Sëriñ Tuubaa yi. Barki démb rek ñu fekk doomu Sëriñ Moustapha Saliou moom Sëriñ Tuubaa, fekk fa sëtub Sëriñ Basiru, fekk fa am na at yoo xam ne ñu nga fa fekk Sëriñ Cheikh Sayam Sëriñ Sohaybu, fekk fa soxna Maam Faati Mbàkke moom Sëriñ Mourou Moustapha ak sëñ Cheikh naam sëñ Abdou Lahad, nga xam ne mënuñu koo lim ci ñun diirub 4 at yi ba 5 at yi nga xam ne ndog yi sos nañ ko. Heure buñ ko yenoo yóbbu ko sëñ Bamba rek fekk fa njabootu Sëriñ Touba gi. Nga xam ne ni Cheikh Ibra Fall la ko sëñ Touba waxoon, weeru koor dama am gan, bëgg naa nga teral ma gan ga. Kon teral gan googee digal naa la fa sama kër ne na fa ñam yi dem. Kon ñam yi Cheikh Ibra Fall yooyu dépassé na frontière, mi ngi ba Paris. Kon nag Paris tey sëtam sëtaatam moo ñëw woote ko fi, ñu koy togg di ko jaayante, ndax togg ñu koy kër sëñ Touba yi, dañ koy toggee ca daara yi Baye Fall ya. Te daara yi nga koy toggee ab naar moo ko abal Baye Fall yi, boo xam ne xamul Touba, mosul dem Touba, waaye gis na cofeelu Baye Fall yi ak seen pas-pas, mu ne leen bërëb bi abal naa leen ko ngeen fay togg, ñu ko fay yenoo di ko tudd laa ilaaha illallaah, nga xam ne dina mat 20 kilomètres, nga xam ne dina def 30 kilomètres ci ñaari kër sëñ Touba yëpp. Chaque alxames ñu koy togg di ko yóbbu ko sëñ Touba, nga xam ne ni jaayante lañ ko def, nga xam ne bu ñu fa yeggee tamit ñooñee njabootu sëñ Touba ga fa nekk ñoo koy xéewloo. Loolu tamit sabab na kër gi bu fi sampoo dina dimbali taalibe yi ba nga xam ne ni ndogu yooyee dafay nekk kulle yow min. Sëñ Aline Badara Ndim, Cheikh Ibra Fall daa jéggi frontière, ndax yaakaar naa ne boo ñëwee fii Paris gis sëñ Falilou Fall, taw maam Cheikh Ibrahima Fall fii la tëdd. Kon loolu taarix dañu naan Cheikh Ibra War na mu am fi màkkaan. Te kon
Cheikh Ibrahima moom moo ko yebaloon ci guerre bi.
Waaw, te maam Cheikh Fall moo ko yebaloon ci guerre bi ci ndigalu Serigne Touba. Ndax Serigne Touba la tubaab bi ñëw fekk njaareem al buqatan mubaaraka, mooy pàkk boobu ñu naan woowe mbay ndee. Pàkk bi daa nekkoon pàkk bu dansé boo xam ne nii maanaam ko fa mosaan dagg bu ñax rek dégg naa da ngay faatu. Noonu lañ ko jàngaloon ci taare bi ñu nekk njaareem di jàng sëñ Mor. Nga xam ne tubaab bi dañ fa séeréer dañ fa defoon seen xërëm yoo xam ne nii maanaam ku fa ñëw dëkk fa wala nga dagg fa ñax da ngay faatu. Léegi nag ñu ne nag comme sëñ bi jéemal nañ ko jéemal mënuñ ko dara, nañ ko indi njaareem buqatal mubaaraka. Loolu lañ waxtaan ak tubaab yi, ñu ne bu ñëwee na ngeen ko bàyyi mbay ko espace moom ak Cheikh Ibra ak taalibeem yëpp, ñu bu defee ñu nekk fa, bu defee yëfi yem fa. Tubaab bi lu mu doon def mooy bëggul l'islam bi tasaaroo, bëggul liggéey sëriñ bi tasaaroo. Looloo waraloon na ñu ne ko njaareem def ko résidence surveillée, waaye indi ko résidence surveillée pour que rek mu noppalu pour taalib bi ko sit. Ndax dañu ñëwoon pàkk bi dansé na dansé goo xam ne bu kër gu mag googu buqatal mubaaraka gi sëñ Tuubaa ko tudde, waaye pàkkam ndey mbay ndee la tuddoon, ku fa daggaw ñax rek da ngay faatu. Ñu defoon fa seen xërëm yu bon, ñu defa sëriñ bi samp ko fa. Sëñ bi daal di woo Cheikh Ibrahima Fall, rëdd ko rëddam woowu ne ko fii defal ma fi kër, fii defal ma fi keesu jigéen ñi, fii defal ma fi su wanag wi. Noonu la ko maam Cheikh Ibrahima Fall rëdd kër sëñ Tuubaa yi. Maanaam boo gisee kër gi ni kër sëñ Tuubaa yi mel, ni mu rafeteeg taaru, Cheikh Ibrahima defar plan ba. Kon kay yoon wi lu fi baax lu ne Cheikh Ibrahima Fall la. Kon lu fi baax lu ne rek Cheikh Ibrahima ko ndi. Addiye ji ñu jox sax Mbàkke Mbàkke yi Cheikh Ibrahima ko ndi ci yoonu murit. Nuyu ab murit sax Cheikh Ibrahima ko ndi. Cheikh Ibrahima moo indi civilisation. Maam Cheikh Ibrahima Fall nag njàngaleem dafa wees àdduna. Tubaab bi sax ñoo xam ko. Maa ngi lay wax léegi ne la fii am nañu sant Fall, gis naa leen fii ay nasaraan yoo xam ne Fall lan sant. Te turandoo yooyu sëñ Mamour junj léegi ci émission bi, ñooñee ci ñooñee la, ci turandoo yi nga xam ne nii Cheikh Ibra Fall tudde woon na leen doom, seeni sëtaat ñu ngi fii ci Paris di nga xam ne nii ñu ngi tudd sant Fall te xam kan mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon nag liggéey bi foofu lañ ko dooree, di ñaan saa borom Yàlla may ñu ci ndam ba nga xam ne nii nit ñi danañ xam njëriñ lan la, ndax loolu jaadu la ci dëkk bi te lu fi war a am la, te Yàlla na ko saa borom def.
Jërëjëf sëñ bi, leeral bi am na solo lool. Ngir wane ni kon mission bi yaatu na fii lool. Te it moom taalibe moom fu mu mën di nekk rek maanaam waru ko wutaleeg dëkk bu sell ba di Touba ak Njaareem. Kon loolu moom wane nga ko bu baax a baax, wane ni ku si nekk foo nekk rek Touba la si yow, ni ko Serigne Abdou Lahad Mbacké radiyallahu taala anhu waxee woon. Kon nag mu mel ni maam Cheikh Ibrahima Fall moom sëñ Mamour mu ngi noonu, te li sëriñ bi wax sànq rek ni Cheikh Ibrahima moom lépp lu ñuy def si yoonu murit rek moom lañ koy delloo njukkal. Loolu dina fàttali li ñuy tuxalee si yow nga yàgg di ko wax mu am solo lool, mooy li Cheikh Ibrahima doon wax naan ah doom njëkkuma kat kër sëñ Bamba, waaye lu fa baax lu ne maa ko fa njëkkee. Xam ngeen ni loolu moom li sëñ bi wax rek te da koy gën a firndeel. Mu mel ni kon moom maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Mamour yëkkati na lim bu takku lépp rek si relation am diggante moom ak tubaab bi ci ay murit ay Baay Fall, joxe leen soldat ngir ñu xettali France. Lu am solo ndax France boobu ñu ngi woon si guerre bi, jaaxle woon lool, maanaam allemand yi maanaam wër leen, jaxase leen lool, ñu sonn lool. Te maam Cheikh Ibrahima Fall ba muy joxe ay soldat, yaakaar naa ne doomam la si njëkkee. Te loolu li ko waral bokk na si mooy sama njaboot duñ fi nekk, kenn si njaboot sëñ Bamba yi di dem guerre. Sëñ Mamour xam ñaa ñàkkul di nga dëkk si loolu, waaye fàttaliwaat tuuti laataa moo la jox kàddu gi nit France am nañ fi jafe-jafe ci wàllu xaalis, ba ñu naroon dévaluer seen franc jamono jooju. Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul jox na leen 100 000 si lu mat si ak koppar, te loolu maam Cheikh Ibrahima Fall lim bi si bari moom moo ko joxe. Kon di ko bàyyi xel bu baax a baax. Te it jamono ji ñu yilifee Sénégal it, budget Sénégal jamono jooju si loxoy France tolloon si 30 000, 150 000. Boobu maam Cheikh Ibrahima Fall mu ngi doon def chiffre d'affaires u 50 000 francs si moomeelu boppam. Kon digganteem ak tubaab bi sëñ Mamour lu yàgg la, waaye njëriñ loo xamante ne lu si bëri jariñ na ko tubaab boobu noonu ñuy wax sëñ Mamour.
Jërëjëf sëñ Aline Badara Ndim, jërëjëf sëñ Cheikh Fall Khady Gueye. Moom day xam naa Cheikh Ibra digganteem ak nasaraan bi danañ bëri lu ci mën a yaatu bu baax a baax a baax, ndax xam nga soldaar soosu ngay wax sëñ Aline Badara, nañ bàyyi xel bu baax ci ne li ëpp ci mbooloo ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall la bàyyi ko woon. Ndax bi nga xam ne suñ borom dogal na ci ne ma ko Baye Abdou Niang nettalee, te 1913 la feeñ jamono defe naa wala 14 su ma juumul, te lii mu ma wax ci mbirum soldaar si, ñaar ñam ca séqaloon waxtaan ñëpp demoon nañ. Lenn li diggante bi ñu déparé fii, maanaam bi ñuy peese, Cheikh Modou Fatma Fall ko nettali.
Biñ peesee soldaar si, maanaam pour xam ñaata kilo kenn ku ne ñaata kilo nga. Biñ déparé la xew ca bato ca ba gaal ga, bàyyi Modou Mbaye Issa du ko wax. Biñ fa jógee bay ñibbisi it, ba ñëwee ci sëñ Touba la leen Sëriñ Touba wax, sëñ Ablaye Fall Ndara ko wax. Bañ fa jógee ñëw ci Cheikh Ibrahima nga xam ne fa lañ mujjee, la leen Cheikh Ibrahima it bàyyi Modou Fatma Fall ko wax. Loolu leer na. Blaise Diagne moo dikk ci Serigne Touba ci njaarim, na ma ko bàyyi Abdou Niang nettalee ne ko France day dig nañ ma der bu ñuul bi ma doon. Nee nañu dafa am luñ bëgg muy wàllu soldaar, te ku leen ci dimbali lii der bu ñuul danaa ko yëli fii ci Sénégal ci seen moomeel. Wax nañ ne sëriñ bi am ñum daj waxtaanal, ñu ne ko France de seeni pexe sottiwul. Yaa ngi dégg sëñ bi, seeni pexe moo sottiwul, ndax kaay dem soldaar moom kaay deel ma képp la. Xëy na nag seeni pexe sottiwul, ñuy seet yeneen i pexe, waaye kaay dem soldaar kaay deel ma rek. Mu ne leen kon nañ ma demal ci Ibra Fall waxal ma ko. Ñu yónnee ci Cheikh Ibra, Baye Cheikh Baye Abdou Niang nee na ma Cheikh Ibra wóolu sëñ Yaaram Mbay, na ko Yaaram, mu ne ko Fall, mu ne ko nees di defee soldaar, sëñ Bamba de moo ko bëgg doom. Mu ne ko dañ lay peese nga mat 50 kilos, ñu testé la nga am wér wala lu ko ëpp, waaw nga am lu wér am kattan. Soo juddoo ci ñeenti dëkk yi, muy dañuy wax quatre communes, ba góor gi moo mën a quatre communes, xam nga mag ñi rek ñoom quatre communes muy Gorée, Ndar, Dakar, Tëngéej, ñu def la citoyen français. Waaw. Nee na mu ne ko nes di peese, mu ne ko dañuy indi boskil teg nga yéeg, am na rek li ñuy régler ba nga xam ne mat nga 50 kilos wala lu ko ëpp, waaye boo ko manqué moom duñ dund, ñoom dañuy bëgg lu mat 50 kilos. Cheikh Ibra ne nañ ma demal ci Ablaye Dramé indil ma fa baskil. Ba Ablaye Dramé mooy bàyyi Daam Dramé mii doon secrétaire u Sëñ Fallu. Waaw. Wala ñu dem te l'hiver, benn tubaab la boo xam ne mi ngi dëkkoon ci wetu raay bi ci njaareem, xaritam la woon. Baye Modou Nofor moo ma wax ne ma ànd na ma ak Cheikh Ibra ba tey topp ci gannaaw mu dëkk kër l'hiver, xaritam daana ko seeti. Nee na ma topp naa ci gannaaw Cheikh Ibra ba tey mu jëm kër l'hiver boobu. Waaw. Moo ma ne it fekke naa jotaayu Cheikh Ibra ak l'hiver tubaab boobu ñu daan toog daan waxtaan. Ñu dem wuti baskil teg. Góor gi nee na ma Cheikh Fall jug wuti baskil ba doo nga yuuxu. Sëñ Modou Moustapha Fall mi ko fi njëkk a wuutu toog na lu ma fiy def sama bàyyi nar a dem ma toog. Sëñ Bassirou Fall doomi Cheikh Ibra Fall la, Bassirou Awa Jaxate na Cheikh Moustapha Fall toogal, Fallu Fall dem na des fa, yaa fi des tey, yow lañ yow yaay sunu kilifa, toogal waroo dem. Moo njëkk a yéeg peese, ñu peese ko mu mat, sëñ Bassirou Fall. Lii nag may wax 1918 sëñ Aline Badara. Dinaa ñëw ci 14 de, 14 moo jiitu ci la sëñ Fallou Fall demee ak sëñ Modou Gueye Awa Fall. Boo gisee ci photo bi ñi ngi taxaw ñoom ñaar sol yére soldaar yi. Sëriñ Fallou Fall moo sol mbaxana mi, sëñ Modou Gueye Awa Fall moo dend ak moom. Sëñ Modou Gueye Awa Fall moom la Cheikh Fall joxoon son Roqee Fall, mu am ci aji Awa Gueye ak sëriñ Gueye Roqee ak Cheikh Gueye Roqee. Waaw, loolu mooy wax sëñ Cheikh Fall Khady Gueye mi xam na leen. Waaw, sëñ Modou Gueye Awa Fall mook sëñ Fallou Fall 14 lañ dem. Waaye lii may nettali nag 1918 la, mooy dernière guerre bi nga xam ne Allemagne yi waaj nañ pour jekku France. Li leen Cheikh Ibra dimbalee li lay wax. Maam Cheikh Ibrahima Fall daal di toog, sëñ Bassirou Fall na sëñ Moussa Fall waroo dem, man mi maa war a dem. Moo njëkk a yéeg ñu peese ko mu mat. Wàcc sëñ Ablaye Fall Ndar sa maam ju baax ji yéeg, wàcc ñu peese ko mu mat. Wàcc Cheikh Modou Fatma Fall yéeg, wàcc Baye Cheikh Tall Galaw yéeg, wàcc sëñ Yaaram Mbay yéeg, wàcc Baye Modou Mbay Issa yéeg, wàcc Baye mu Sekk Sarsang yéeg, wàcc Baye Ibra Cuun Sàmmanaar yéeg, wàcc Baye Cheikh Seck Gandiaye, Abdou Seck la tuddoon. Cheikh Fall ne ko demal Gandiaye, ku fa juddoo yaay baayam. Baye Seck Gandiaye yéeg ba liste ba mat. Tubaab yi ne doy na, donga yuuxu na duñ fi des. Cheikh Ibra ne am leenuk dal doom bu ëllëg jeexut santaana du jeex. Góor gi nee na ma biñ déparé Allemagne yi bënn gaal gi. Waaw, ñu dajaloo, mooy gaal gi ngay dégg ñu ne dañ ko bënn, ñu dajalooy sikkar ci biir gaal gi. Ñii ngi tàng ndox di tuuru, ñii ngi sikkar. Capitaine u gaal gi wax ak Baye Modou Mbaye Issa, woolu sëñ Bassirou Fall, moo jiite woon soldaar si. Ne ko damaa gis ngeen def li ñuy wax santé. Mu ne ko waaw. Mu ne ko xanaa xamu leen ne gaal gi bëtt nañ ko 4 waxtu bala ñu koy def ñëpp dee, lépp di ndox. Sëñ Bassirou Fall laaj posetam poset. Baye Modou Mbaye Issa nee ma jox ko ko mu génn ci gënn yi ñu toxee bu xonq. Nee na rocc xobu pon booba, pon xob la xam nga, def ci gënn gi, wax ku ñuy wax yaat ma, mu jox ko biron café muy desu ndékkeem. Nee na mu yëngal ko mu des café, mu sotti ko ci gënn gi. Nee na mu fees ba tuuru, mu joxoon ko jant mu saxaar jàpp.
Sëñ Bassirou Fall jël gënn gi, nee na daal di xëcc ñetti yoon sànni, nee na saxaar si jolli jëm kaw, ne tubaab bi tàccu. Waaw, mu daan na Modou Mbaye Issa waxal ma capitaine bi ne ko baxle yii ci biir gaal gi nga xam ne ñoo war a lonk kënu 75 yi nga xam ci la ñu war a xeex bu ñu wàccee, ñoom lay njëkk a garanté teg ci tubaab yi. Daan na ma neel capitaine bi naa ko daañ dem France ba wàcc, dem ba taalibe yi wàcc, tubaab yëpp tegu ci ga bagage yëpp wàcc, luy xew ci gaal gi door a xew, nee ko dinaa garanté loolu ci sama barke Baay ak sëriñam. Moo wax loolu. Ñibbi si ga bañ noppee, Cheikh Modou Fatma Fall nee na mook sa maam Sëñ Ablaye Fall Ndar ñoo mujj a ñëw. Ñu ne ko lu tax? Mun a ñi seeni loxo dagg ak seeni tànk ne ci l'hôpital ya, tubaab yi bañ leen a delloo si ndax bañ ko ragale ci soldaar lañ toppan di leen recensé pour mën a xam seen tur ak fuñ dëkk. Ne biñ ñibbisee bay nuyu Cheikh Ibra, mu banki loxoom na ma dem leen nuyu seen baay sëñ Bamba ba ngeen dikkee ma barke lu ci yéen. Nee na biñ egsee nuyu ku tedd ki Cheikhul Khadim, sëñ Ablaye Fall Ndar nee na man mii la sëñ Touba waxal. Nee na keroog sëñ Ablaye Fall la ma wax. Sëñ Ablaye nee na dama rus keroog. Ma ne ko lu tax? Góor yi ma wax de. Nee na ma ne sëñ Ablaye lu tax nga rus? Mu ne ma sëñ Touba di ma wax sëñ Ablaye tamay doomi taalibeem. Mu ne ma nee na sëñ Ablaye na ma ñooñu ngeen liggéey loo kuñ nopp ci yow noonu ngeen liggéey la jiroon, kuñ nopp ci yow ba di la mosal tuur tuur ci seen wërsëg nuñ ko tuddee. Sëñ Ablaye ne ma xanaa à la traite. Ma ne ko nee na sëñ Touba na ma yegg naa fa ak yéen. Daan na ma sëñ Ablaye, ma ne ko Fall, mu ne ma li des ci seen dund maa leen ko yorel ci sutura ngeen du mottal te ku ci faat mu dugal la jana. Sa maam sëñ Ablaye Fall Ndar nee na sëñ Touba ko wax loolu, Baye Abdou Ñanga ma ko wax. Nee na biñ fa jógee di néew ñu nuyu si Cheikh Ibra Fall, Baye Cheikh Modou Fatma Fall nee na man mii la Cheikh Fall waxal. Nee dañ ko gis mu ne ma seex, ma ne Fall, mu ne ma ndax xam nga déexañ le? Nee ma ne ko Fall luy déexañ le? Mu ne ma ñaar ñu yëg mbir, kee fax fa la, kee fax fa la, kee jiitu kee topp ca mooy déexañ le. Daan na ma seen gaal ga ba mu bënnee keroog ca seen soldaar su nu ngeen mujjee. Baye Cheikh Modou Fatma nee ma ne ko xanaa di sikkar rek ba jàmm dikk ñu. Nee na Seera Fall muñ naa doom naka la bënn ma yëg ko sëñ Bamba yëg ko ñu déexañ le. Mu jiitu ron suuf si ron ndox ma yanu bopp gaal ga menu geen ba. Daan na ma xanaa gaal ga diggu, ma ne ko de, mu ne ma defe naa du dig de. Te sëñ Modou Ablaye sa baay moo ñu wax ca waxtaanu Murid Saadix ne Baye Cheikh Tall Galaw ko nettali. Nee na keroog ba baal gaal ga bënne, Seera Fall toog fi njaareem jóg naa doom gaal ga de bënn na waaye du dikk. Ñu ne ko lu tax? Mun na sëñ Bamba na ca ba mën a ci gen ba. Kon Cheikh Ibra Fall yàgg naa xettali ñu weex ñi, yàgg naa xettali ñu weex ñi. Te gis nga soldaar sax jàppale France moo taxoon, te xam nga ne am nañ ndam. Xam nga ne am nañ ndam. Te li gën a doy kéemtaan mooy keroog bi ñuy ñëw fii, Baye Modou Mbaye Issa moo wax ne mag ñee ma wax de, nee nañ keroog sëñ Touba da leen a jullee julleem néew. Nee na wër leen jullee leen kàbbar ñetti yoon tibb suuf suy leen na leen ku ci faatu mel na ko ànd ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faatu Badar. Loolu beneen mbir la. Kon loola day wane ne kon defe naa fi jamono toll France nag war naa bàyyiwaat xel Sénégal nag.
Jërëjëf sëñ Mamour, réew bu France war na bàyyiwaat xel Sénégal, rawatina soldat yooyu nga xamante ne demoon nañ. Sànq tudd nga si ay blessés de guerre, mooy kii nga xëy ne moom mooy Serigne Abdoulahi Fall Ndar. Su ma juumul ak sëñ Yaara Mbay, ñoom nga wax ni ñoo mujjee ñëw. Li ko waral mooy doon recenser ces blessés de guerre, xool nañ leen di taxawee ba ñu ñëw. Waaye si ñoom am na si ñi nga xamante ni dañoo des si guerre bi. Loolu suñu borom dogal. Te loolu Serigne Touba Xaadimu Rasuul xamoon na ko, ba tax na xam nga ni laataa ñuy dem dañ leen a julle woon néew. Te bañ ñëwee it sëñ Mamour li nga yàgg di wax, def na leen li des seen dundukat def naa ko muy bénéfice. Voilà, nga xamante ni kon ñoom Sëñ Touba waajaloon na leen ba noppi. Kon tey jii nii sëñ bi bokk na si ñi nga xamante ni ñoom ñoo des si xeex boobu nga xamante ni xettali woon tubaab bi. Waaye maam Cheikh Ibrahima Fall defoon ko si ndigalu Sëñ Tuubaa. Ndax yaay dégg ba mu wootee def ni Sëriñ Bamba kat sama sang ba moo soxla ay soldat. Kon moom xoolul ni tubaab bee soxlay soldat ngir soxla ku ko xettali, waaye Sëriñ Tuubaa moo soxlay soldat ndax moom lañ ñëw dis ko. Si ñooñu ñu yebaloon, ñenn ñi des nañ fi. Kenn si ñoom di taawu maam Cheikh Ibrahima Fall di Sëriñ Falilou Fall. Kon jot na tey ñi nga xamante ni dañoo des si guerre boobu, ñu mën a xool seen i matricule, coopérer ak waa Sénégal, ñoom waa France, bu ko defee mën a identifier ñooñu, xam fan lañ leen denc, bu ko defee seen njaboot mën leen a bàyyi xel sëñ bi.
Jaajëf sëñ Aliou Bara Ndim, jaajëf sëñ Mamour Ndaw Baye Fall, waxtaan am na solo lool. France dañoo war a delloo njukkal Cheikh Ibra, ndax dafa jot sëkk. Maam Cheikh Ibrahima Fall dafa dimbali tubaab yi. Ca Ndar la tàmbale woon. Ci sëñ Mamour wax na ko léegi, bari na am na tubaab yi ne taw ji leen daan dal. Maam Cheikh Ibrahima Fall amoon na garab yi mu daan bay yoo xam ne nii maam Cheikh Ibrahima Fall ku daan liggéey la. Cheikh Ibrahima Fall daawul yalwaan, kenn xamee ko woon yalwaan, moom liggéey la xamoon ba mu sell mu ñaq ko jox ko sëriñ ba mu sëñ Touba Xaadimu Rasuul. Ba mu nekkee Ndar Sëriñ Touba yebal ko fa, yaakaar naa ne lam fa nekk woon mooy xëy di ne ci tool yi di liggéey di ko jox sëriñ ba, sellal bale dëkk ba. Loolu ak Baye Fall noonu la war a mel. Waaye nag jamono ji ñu toll nii nit ñi ñu bëgg a jàppe mbirum Baye Fallisme, loolu du ak Baye Fall.
Suuf su Paris gii ñu nekk, ndax ba ma fi door a ñëw, yaakaar naa ne fii France bariwoon na fi tubaab bi ak ñeneen xeet yi, bu nee la Baye Fall nga dañuy daw wala ñu làmb seen i poos, te loolu du ak Baye Fall. Baye Fall mooy ki nga xam ne nii dafa bàyyi lépp topp Yàlla, topp boromam, di liggéey ak a jubal ak a sellal, te saxo zikur la ak a baru lu mu am jox sëriñam. Waaye bëri na fi nag gone yoo xam ne fii ci réew mi ñu nekk nii muy France, dañuy jël mbirum Cheikh Ibra def ko aar, mooy jël Baye Fall gi, jël ay njañ yu gudd, jël Baye Fall gi yor seen i xeetu cigarette yu bon yooyu, seen i drogue yooyu di ko jëfandikoo, jël Baye Fall gi yor seen sàngara soosu, yaakaar na lépp lu taq rek Cheikh Ibra Fall la. Te Cheikh Ibra Fall nekkutoon ci loolu. Maam Cheikh Ibrahima Fall lam nekk woon ci àdduna moo doon jaamu Yàlla ak liggéey jox ko sëriñam muy Xaadim Rasul. Ndax bu ñu xoolee tey murit fu mu toll, développement mouridisme ak àdduna bi ni mu jaxasoo, ni monde bi jaxasoo, ba tey bu ñuy wax naan yeneen xeet yi ñëpp dañoo ragal ndax diine l'islam. Te boo xoolee ñu ne Touba ñëpp sawar faa jëm, ñëpp jublu Touba, lan moo wane loolu? Cheikh Ibrahima Fall la. Ndax Cheikh Ibra Fall moo wane maanaam ami teggin, wor ma, nangoo liggéey, ku la tooñ nga jéggal ko. Maanaam loolu moo ko indi ci civilisation ci yoonu murit. Kon suñu ñëwaatee ci taarix nag tamit ci liñ ne sëriñ soldaar yi nga xam ne nii question bi nga posé, mooy sëriñ Falilou Fall dafa jaadu tubaab yi xam fan la tëdd, ndax mooy tawu maam Cheikh Ibrahima Fall. Te man maa ngi ciy liggéey, ndax maa ngi ciy dox, ndax keroog bu ñu sëñ Modou Ablaye Fall nga xam ne nii mooy yor mbirum sëñ Fallou Fall, ndax boo xoolee sëñ Fallou Fall mi ngi ganee Ndar, mook sëñ moo soxna Roqee Fall, mook sëñ Abdoulaye Fall Ndar, foofu lañ ganee Ndar. Soxna Fat Fall Wade mooy seen waajur bu jigéen. Nga xam ne nii maam Cheikh Ibrahima Fall daa préparé woon ab liggéeyam, ndax tubaab bi demoon nañ ba ne Cheikh Ibra Fall addiye ju mu am sëñ Tuubaa la koy jox, te fu sëñ Tuubaa nekk dana fa yónnee ay liggéeyam. Ñu ne nañ ko pièce, ndax pièce bi mooy nañ fexe ba yóbbu sëriñam bi ci géej gi, woote décret boo xam ne nii ku dul doomu Ndar Ndar doo génn Sénégal. Cheikh Ibra Fall moom yëg ko ca baatin, daal di fay am soxna Fat Fall Wade. Nga xam ne ni sëñ Falilou Fall ba mu daan yóbbu addiya ji maa yomba di ko fekk sëñ Touba, 8 ans la moom ci saayir. Nga xam ne sëñ Fallou lañ daan jëlal addiya ji, bindal ko bats, bind Falilou Fall fils de Ibrahima Fall a Fat Fall Wade. Nga xam ne tubaab bi dañoo woote woon décret boo xam ne dañ ne bu sa yaay nekkul Ndar Ndar doo tukki. Loolu yàgg nañoo woote ay plan yoo xam ne nii lépp rek dox diggante Cheikh Ibra Fall ak sëñ Touba, dox Cheikh Ibra Fall, dox sëñ Touba ak taalibe yi, ba nga xam ne sëñ Touba si ak gisee ak taalibe yi du yomb. Waaye maam Cheikh Ibra Fall moom ak déggam ba ak xelam ma, maanaam macha Allah, moom xamoon na ne nasaraan yi seen i pexe dafa ñëw. Moom nag mu daal teeloon a dégg loolee, ñëw Ndar am fa soxna Fat Fall Wade. Soxna Fat Fall Wade moo am sëriñ Falilou Fall, taw maam Cheikh Ibrahima Fall, ak sëñ Ablaye Fall Ndar, soxna Roqee. Nga xam ne ni nettali na ne addiye yi Cheikh Ibra Fall ak daan dajale muy nekk ay ci jamono yi ci millions yi millions yi ngor, xaalis bu bari def ko ci gaal. Nga xam ne daan jël tamit ay bërigo bërigo def ci perkaal, mu sol yàpp wa kaste ko boole keek wargaag lu ne def ko ci gaal. Sëñ Fallu rek jamono yooyu tubaab bi woote nañ loo wax ne bu sa yaay nekkul Ndar Ndar munoo fa xeex ba génn Sénégal. Nga xam ne ni sëñ Fallu Fall moo doon jël addi yi jooju di fekk sëñ Tuubaa maa yomba. Sëñ Modou Ablaye nettali na ma ne ma sa maam sëñ Fallu Fall ba mu ne fekk sëñ Tuubaa maa yomba ci 8 at la moon, 8 ans. Nga xam ne sëñ Tuubaa musa su waxtu xéewlu musa jot danaa ko Moodu Fallu, mu ne ko Fall, mu ne ko ndax xiif nga, mu ne ko waaw, mu ne ko jublu xibla, mu jublu xibla, mu ne ko gëmmal. Bu gëmmee nee tuuti mu ximmil ko gis bool bu tàng jër ak i ginaar. Sëñ Fallu nee na moom xamul gisul foofa ci àll ba kenn kuy togg, waaye waxtu xewlu bu jotee sëñ Tuubaa naan ko jublu xibla, mu jublu xibla, mu ne ko Moodu Fallu xiif nga, mu ne ko waaw xiif naa de, mu daal di gëmm, mu ne ko ximmil, mu ximmil, mu soxna Jaaratullaahi mooy préparé ginaar yooyu ca Poroxaan indi ko jox ko sëñ Fallu Fall ca Mayomba. Nga xam ne sëñ Fallu Fall daa wax naan moom musul gis ginaar yi mel ni neexee noonu. Nga ne bu daan lekk da daan jël yax yooyu di ko def ci poosam. Nga xam ne ndigg naa diir ba mu fa nekk sëñ Tuubaa téye ko fa ci 3 weer, ginnaaw gi la ko sëñ Tuubaa woo yeewi ko, bind bataaxal, yëkkati gaalam boppam barkeelu yéere sëñ Tuubaa, dallu sëñ Tuubaa, gaas ak warga suukru tel si nga xam ne moom la sëñ bi daan jëfandikoo, jox ko sëñ Fallilu Fall ne ko boo nemee nga joxal ma ko sa baay maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Fallu Fall yaakaar naa gaal googee soxna Roqee Fall moo ko donn woon. Soxna Roqee Fall moom moo jur soxna Aji Awa Gueye, sa bàjjen Aji Awa Gueye moom la Cheikh Ibrahima Fall joxoon maam Cheikh Anta mu àndoon moom dem Ségou. Bàjjen Aji Awa Gueye moom moo jur soxna Roqee Fall. Dégg naa sax maam Roqee Fall Cheikh Ibra Fall mboolem daan toggulu maam soxna Roqee moo ko daan togg, waaye ab loxoom la daan jël di ko dugal ci biir cin li, daawul yëg yëg tàngoor. Nga xam ne kon ñoom nit la ñoo xam ne nii maanaam dañoo nit ñu leen a waajal, dañoo nit ñu yéeme yéeme yéeme. Kon nag taarix dafa jot Cheikh Ibra sëñ Fallilou Fall mi nga xam ne dafa tëdd fii ci Paris te numéro matricule bi nekk 2222, maa ngi ciy liggéey.
Ndax ne wax naa la kër maam Cheikh gi, loolu dina tax tamit mboolem liggéey yu bëri da koy ëmb. Waxtaan na ci ak politiciens yi ne fii ci France. Am na ku ñuy wax Soxna Rama Yade, nga xam ne ancien ministre d'État la, te borom këram nekk yor wàllum ancien combattant yi. Soxna Rama waxtaan naa seeg moom ba joxoon ko numéro matricule bi, ba mu ne ma maa ngi ciy dox laajte ba xam nu mu mën a jàppande la ba sëñ Fallou Fall ñu mën koo trouver. Loolu tamit ñu ngi ciy jokkoo sëñ Fallou daal, am nañ ci yaakaar ne numéro matricule 2222 dana feeñ incha allah rabbi alamina. Waaw, kon sax Yàlla Badara daal, loolu moom lu war la te sëñ Fallou war nañoo xam fan la toll.
Jërëjëf sëñ bi, yaakaar naa ni message bi jàll na bu baax a baax. Yan kàddu nga ñuy tëjalee jotaay bi?
Waaw, kàddu gi moom li may tëjee jotaay bi, nañu gën a góorgóorlu rek ci taalibe te sax ci taalibe, di ñaanal Sëriñ Sidi Maxtaar mi nga xam ne moo fi nekk Sëriñ Touba, saa borom yàggal ko fi ba yéen bi nga xam ne moom la yenu muy liggéeyal Xaadim Rasul, saa borom matal ko ni mu ko bëggee te ñu yeneen naal ñu ànd ko ak moom. Di ñaanal tamit Sëriñ Cheikh Jëmb Fall mi nga xam ne nii moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, saa borom yàggal ko fi lool ba liggéey bi muy liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall tamit ñëpp jàppale ko ci liggéey boobu yi, rawatina nag muy liggéey héliport boobu nga xam ne nii Sëriñ Sidi Maxtaar ak koo jox mu toll ci 5 milliards yu tegal. Loolu tamit taalibe yëpp ci war a jàpp, ndax liggéey la boo xam ne nii liggéey yëpp Baye Fall la. Te loolu nag soññ nañ ci suñu bopp, soññ ci bépp taalibe boo xam ne yaa ngi ci diaspora bi ak fépp foo mën a nekk, liggéey boobee nga dugal sa alal ba liggéey bi sëriñ bi ni mu ko bëggee mu mën ko jébbale sëriñ Sidi Maxtaar ci ni mu gën a gaawee. Ndax kër googu kër goo la xam ne nii mooy kër Sëriñ Touba, ndax bu màggal Touba jotee dañuy def maanaam cérémonie officielle yi day xaw a jafe ci maanaam fu ñu koy defee. Yaakaar naa sëriñ bi jox na leen bërëb boo xam ne nii fa la ñu war a defee, bërëb boo xam ne nii dañ fa war a def salle yu mag yoo xam ne nii bu ñu màggal Touba jotee fa la ñuy defee conférence yi, muy jotaay doomi soxna yi. Loolu sëriñ Saliou Mbacke moo ko waxoon, ñu ko doon defee ci kër sëriñ Touba googu nga xam ne moom lañ jox sama sëñ Modou Ablaye Fall, nga xam ne kër googu toll na ci 200 millions. Loolu tamit ñi ciy woo taalibe yi ñu jàppale ci Cheikh Modou Ablaye. Kon loolu tamit yëpp liggéey la yoo xam ne nii ay soññee la ci yoonu murit, ndax Baye Fall musul jóg ci ndigal, musul jóg ci liggéey, ndax Baye Fall moom mooy ki nga xam ne ni la ngay liggéey la nga am ñaq ko ñuqi ko jox ko sab sëriñ te doo ci xool dara. Dégg naa am na bis ci njaareem Cheikh Ibra ñu ñëw ne ko ah loo jox Sëriñ Touba de boo ko joxee boo génnee mu joxewaat ko. Cheikh Ibra Fall ne ba léegi naa la woon nee na nu may defee addi ji, dinaa mu ñëw fekk ñëw dajale addi ji ba mu gën a bari, mu ñëw ba xam ne fi sëñ bi toog ci tim ci permis mu jël ko fa ndànk daal di tuddaat yàlla wuti kër Cheikh, moom xoolul ne addi ji ne ko sëñ bi joxe nu mu koy defee. Kon loolu mooy wane ne joxe Baye Fall moom daa joxe léppam te yàlla tax. Kon nag yéen Jazboul Mouride émission bi nga xam ne nii adduna bi yëpp koy wërnal këpp, sopp ko lool di ko seetaan, di leen am mbégte ci yéen, ngeen am bëgg dimbali taalibe yi, ngeen déplacé wu ba Sénégal ñëw fii ànd ko waa kër Cheikh Ibra Fall, fas yéene séq ak jataay bi fépp ci àdduna bi. Loolee ñu ngi leen di ñaanal jataay bi yaatu fépp, dem ba Canada, dem ba Amérique, dem fépp, te ñëpp nag ñu ngi lancé appel taalibe yi fu nekk ci àdduna bi, nañ leen woo, contacter leen, yombal leen seen déplacement ba ngeen mën a ñëw foofa séq ak ñoom jataay, ndax loolu mooy liggéeyub Serigne Touba, ndax Serigne Touba daa jéggi frontière. Sëñ Touba dafa jéggi frontière. Kuy wax naan yaa maalikal mulki yaa man jàlla an xawadin irhan jameel wara, loolu ak ñaanam la, mi ñaan bay ñaan di jéggal nasaraan yi. Kon jéggal ak nasaraanam yooyu moo waral Cheikh Ibra Fall ñëw fii, ñu ko fay liggéeyal liggéeyam bii, fas yéene fee sampal kër maam Cheikh Ibrahima Fall gii nga xam ne nii bu fi sampoon dina dimbali taalibe yi. Ñu lancé appel tamit taalibe yi ñu jàpp ci projet bi, ndax bu fi amee dina nekk luy dimbali taalibe yi, ndax fii taalibe yi sonn nañ fi lool, rawatina tamit wàllum nekkuwaay, wàllu dëkkuwaay ak wàllum njàng xam sa diine. Xale yi fii bëri na fi doomi taalibe yi fi juddoo war a xam alxuraan te jànguñu ko, te jafe na fi fii pour nga jàngal sa doom alxuraan. Ñi fi bëgg yóbbu seen doom ci wàllum école arabe yi dañuy ragal bu ñu leen dugalee ci école arabe yi ñu dugal leen ci leneen loo xam ne bokku ci, ndax l'islam bi dafa yëngu, te l'islam bi bëri na ci ñoo xam ne nii ñooy soppi gone yi. Te yaakaar naa ne keppaaruk sëriñ bi, man bi ma ñëwee Paris fii ak léegi wax naa ko, takk naa fi 144 mariage. Dongo yi moo leen ñëwee fekk leen ci daara ji Salamata, foofa dama ñëw ne leen nañ def siège social, maanaam pour di fa toog di togg ndog yi di ko yóbbu ko sëñ Bamba. Ba pare tamit ma ne leen képp koo xam ne nii da ngay tux pon mi bon mii na nga ko ba, ndax Cheikh Ibra Fall daana wax naan kuy tux da ngay wàññi leer, kon nag ak tux moom mënoo koy def di am ak leer. Ma aaye leen pon moomee, ne leen ko ci gis si soxna yi ngeen nekkal nga xam ne takkoo leen tamit nañ leen takk, nga xam ne ni daanaka gone yi duñ toog ñaari fan yoo xam ne woowu ñu ne ma sëñ bi dama am soxna suma bëgg nga fas, nga xam ne léegi kenn ñi mutu cee mooy yàlla fii ci dëkk bi. Loolu moom xam nañ ko, nga xam ne ni daanaka seen mu ne dañ may woo ne ma kaay takkal ma soxna, nga xam ne damay dem déplacé dëkk dëkk dem fasal leen soxna yi, te dara defuñu ko lu liggéeyal Cheikh Ibra Fall. Ma xam ne ne kër googu bu fi sampoo dina nekk kër éducation boo xam ne dina yar Teg xale yi ci yoonu siraatal mustaqim. Nga xam ne ki fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall muy Serigne Cheikh Jëmb Fall, yàlla na ko saa borom yàggal lool te liggéey bii ñuy liggéey mu fekke ko ak mboolem njabootu Cheikh Fall ak Cheikh Modou Abdoulaye ak Serigne Amdi Khady Fall ak mboolem njabootu maam Cheikh ak Serigne Cheikh Fall Ndigal. Ñu ngi koy sant bu baax ndax moom ku ñu jàppale la ci liggéey bi. Ba ñëwee fii wax na leen ne leen yéen loolu ni xaar ba kër Cheikh Fall gi sottiwul, ndax lii de ba ko Serigne Modou Aminta Fall di wax man maa ngi ko fekke. Kon nag bu sëñ Cheikh Khady Gueye ñëwee di ko dox loolee loolu ni xaar ba liggéey bi sottiwul. Sëñ Cheikh Ndigal ñu ngi ko ci sant bu baax, ku ñu jàppale la ci liggéey bi, boole ñu ay waa këram ba pare nag ñi ko jël alalam def ko ci. Kon nag loolu moom mooy wane ne bëgg maamam Cheikh Fall. Kon nag ñun ñuy soññ suñu bopp di soññu taalibe yëpp fexe ba projet bii samp fi, ndax bu fi sampoo muy ndogu yi gis nga ko fi nga koy defee dañu fay tumranke. Man bu liggéey bi jotee damay fu ne lay dugg pour ut bërëb buñ koy toggee ngir mën ko yóbbu ko Sëñ Tuubaa, ndax loolu ndigal lu Sëñ Tuubaa jox Cheikh Fall te moo jaadu ab Baay Fall ne fi ci dëkk bi wóoroo julli woo war ngaa yóbbu ay ndogu. Moo waral ma dem ci naar ba waxtaan ak moom ne ko lu ma bërëb bi ngir ma togg ndogu yi, mu ne ma du ma la ko lee toyaabe nga bëgg laa bëgg. Nga xam ne nii bërëb boobu fa la ñu abal alxames ju ne, ajjuma ju ne la nga daan def sax ajjuma, waaye dañuy alxames ju ne moom la koy mën a able, ndax yeneen bis yi da koy luyee. Nga xam ne abal nañu ko alxames ju ne 8 heures ci suba, 7 heures ñu ngi taxaw ci bunt bi, 8 heures ñu tàmbali liggéey bi, 15 heures ñu départ yu dem taverne yi ak Aulnay kër sëñ Saliou yi ak sëñ Touba yëpp daal jébbale liggéey bi ba alxames jotaat ñu waajalaat. Ñu ñaan nag suñu borom liggéey bi yomb ba nga xam ne ni kër gi dafay samp ba ndog yi maam Cheikh Ibra Fall yooyu samp fi kulla yawmin ñu dongo di ko togg di ko yóbbu ko sëñ Touba. Ba pare tamit kër gi bu fi amee sëriñ Cheikh jëm mi fi nekkal Cheikh Ibra Fall moom mooy xool mbooleem njaboot gi bokk ci Cheikh Ibra Fall, ñoom ñooñu ñëpp nag réunion ñu seet kenn ku nekk fa mokkal alxuraan ñu indi la ci association Lamp, mën na loolu capacité bi, indi la France ñu defal leen kayit ñu toog ci daara ji di jàngal xale yi alxuraan ba pare ñu ut ab salaire boo xam ne sëriñu daara yooyee dañ koy am, ndax xam-xam jar na lu ne, ndax bu xale yi amee xam-xam xale yi du ñu réer ba di sànku. Nee naa leen xasida gi Sëñ Tuubaa bi muy tasatu sixaar, gone ku ko jàng fii doo réer, booy woytoo jotaay wu texe di doo réer. Te loolu nag fii jotaay way texe dafee bëri, fii bëri na bërëb yoo xam ne bërëb bi baar la, bërëb yoo xam ne bërëb bi sàngara, bëri na ko fi baaxee baaxee ci réew mi ñëw fi ci réew mi soppi ko fi mel neneen noo xam ne nii say mbokk danaan acam. Bëri na ñoo xam ne bone nañ fi mujj gi baaxee fi. Te loolu lépp nag ñun ñi nga xam ne dañuy tudd di tudd Cheikh Ibrahima Fall, yaakaar naa ab sëriñ woo toppewuñu ko ngir addiya, toppewuñu ko ngir ay koom, dañ koo toppee ngir jikko. Ndax Cheikh Ibrahima Fall ak Sëriñ Tuubaa loolu lañ jàngale woon, maanaam toppewuñu kenn kenn ngir lu defar leen, ñoom ay defar lañ defaroon. Boo gisee Sëriñ Tuubaa fu musan samp muy dëkkam, àll la ñëw sanc ko moom dong, defar ko dong, woote fa tarbiyatu Cheikh Ibrahima, liggéey liggéey bi ba mu mat. Nga xam ne tey boo xoolee tey ci weeru koor gi 2 fan ci weeru koor la Serigne Touba gisee Cheikh Ibra Fall, 2 fan ci weeru koor bisub dibéer la Cheikh Ibra gisee Sëñ Bamba. Kon bis boobu tamit nga xam ne yéen di ngeen koy war a waajal fii, war ko waxtaane fii ci Paris. Loolu dafay wane ne émission Lamp Fall Jazboul Mouride déplacé wu na, war na ko, war na këpp àdduna. Yéen nga jóge barke démb Suisse, Zurich, seq kook jataay yooyu. Ñi ñaan tamit ngeen seq ko fépp ci àdduna bi, te di lancer appel tamit ci télé bi, ndax télé bi télé Sëñ Touba la. Télé bi dañoo war a fexe ba taalibe yi, li may wax rek, ñoo war Sëñ Touba. Taalibe yi war Sëñ Touba, war Sëñ Touba mooy télé boo xam ne télé bi Sëñ Touba la, boo xam ne du génn lenn loo xam ne lu sayir du ci ne, musique du ci ne, dara du ci ne. Te bu ñuy defee communiqué dem ci yeneen chaîne télévision yi, du ma tudd tur. Te àdduna dafa toll foo xam ne média dafa nekk lu doy waar, mooy ngànnaay yoo xam ne nii moom la ñu gën a mën a xeexe. Léegi xeexeetuñu ci ay leneen, ci média la nit ñi xeexe. Tubaab bi nag fexe nañ ba ñoom télévision la ñuy jël teg ko ci sa biir kër di ci wane image yoo xam ne nii maa subhaana laay. Ñu soññ taalibe yi fépp nekk, ñu lay lancer appel bu rek waaye émission yi ngeen di publicité di ay màggale ki cant, dem nañ ci télévision Lamp Fall. Fexe tamit ñoom ñii fu waay mën a ne ci monde bi nga fexe ba invité leen foofee ñu seq yéen plateau, yaatal liggéey bi. Fexe ba télé bi nekk ci chaîne bi fi RTS nekk, yeneen chaîne yëpp nekk, mu nekk fa. Loolu moo am solo. Kon nag ñuy sàkku bépp télé bi ñu jàppale leen te fexe ba télévision bi yaatu yaatu goo xam ne nii képp kuy communiqué bu mur yëpp sotee, képp kuy communiqué yóbbu ko ca Lamp Fall, télé bi dina jëm kanam. Nag loolu lañ cee war a yeewu, xam ne ñeneen ñi ay jaay la ñuy dox, seen poste dong la ñuy wut, te ñii nag ci diine la ñuy wax. Ndax boo xoolee ñoom ñaar ñi, ñoom journaliste yi dañuy jaayante, ndax ñëw gi ñu ñëw fii metti na te yombul, waaye jaayante lañ ko def ndax liggéeyal Cheikh Ibra Fall moo leen jëriñ ba tax ñu génn réew ma, bàyyi seen njaboot, bàyyi seen i mbokk, bàyyi seen lépp ngir ñëw wane liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall, muy ndogu yi ñu fay togg ak wane kër Cheikh Ibra Fall gi ñu fay samp. Loolu moom lu am solo la. Ñu ngi leen di ñaanal saa borom sàmm leen. Émission Jazboul Mouride bi yàlla ngeen ko fi yàgg tourné, yàgg koo tourné ci àdduna bi wërndal këpp, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ah, sëñ bi moom day kàddu gi dina naqaree am luñ si teg ndax am na solo lool. Xanaa di ñaan sa barkeb maam sunu borom may ñu dégg ak topp. Sëñ maam wax dégg nañ sëriñ bi fu mu tëjee kàddu yi. Am na nag loo xëy ni junj na ko ci wàllu tux póon ak ñi nga xamante ni maanaam dañuy dund ak seen Baay Faal nu wuuteeg xëy na niñ jàpp ni moom la Baay Faal war a dundee. Am na si sunu réew mais ñu jógee, waaye am na si réew yi. Sëñ bi dikk na si. Ñàkkul taarix yoo xamante ni di nga ko mën a tëjee jotaay bi. Si la sëriñ bi wax si wàllu póon li si maam Cheikh Ibrahima Fall wax. Ñu tëjee ko jotaay bi.
Jërëjëf sëñ Alioune Badara Ndim ci laaj bi am na solo lool. Jërëjëf sëñ Cheikh Fall Khady Gueye ci fi mu tënkee jotaay bi, muy lu am solo. Benn bi mooy soññee ci maam Cheikh Ibrahima Fall wax ne Baye Fall yi nañ tënku ci la Cheikh Ibra doon digle ak lam doon tere. Te lii di wàllum tux ak naan moom Cheikh Ibra da ko daan tere. Kon loolu sëñ Cheikh Fall Khady Gueye soññee ba am solo. Sëñ Alioune Badara Ndim danaa ci mën a tënk dara loolu. Waaye di lu am solo itam fi mu tënkee, fi mu mujjee kàddoom ci woo taalibe yi ak ñi yaakaar sëñ Touba yëpp ñu sotle Lamp Fall, ndax Lamp Fall jumtukaay Serigne Touba la. Te ku ne xam na ne Lamp Fall doxul lu may Serigne Touba Cheikh Ibrahima Fall. Télévision boo xam ne nag ci Serigne bi lay ne, ci lay xëy, ci lay gont, di orienté ndaw ñi ci seen diine. Loolu moom képp ku di jullit rawatina nga di taalibe war ngaa sotle ci loola. Waaw, ndax bari na ci ñooñ xeex diine lañ fi nekke ak xeex yoon wi. Te Lamp Fall gis nga ne du xëy ci lenn lu dul sëñ Touba Cheikh Ibra Fall. Te sëñ Touba Cheikh Ibra seen mission moo doonoon la Cheikh Ibra Fall waxoon keroog bi kilifa gu mag làqoo. Cheikh Ibra bind ne maag sëñ Bamba ñëwuñu fi ngir àddina, maam dañ fee ñëw ngir génn naafiq ci lislaam. Daal di wax ne naafiq ci lislaam day mel ne ab jëmb ci toolub dugub. Cheikh Ibra nee na ab jëmb boo ko fekkee ci toolub dugub da nga naan lay cey borom tool bi dugubam ju bëri ji, ndax day nuroog dugub lool, bantu maanaam garabu jëmb day ne ñiy bay xam nañ li may wax, day nuroog dugub. Waaye Cheikh Ibra Fall nee na tas yaakaar yi borom tool ba rek ko ci indi. Bu borom góobee rek nga xam ne ndekete jëmbub kese la woon waaye dugub newu fa. Cheikh Ibra Fall nee na naafiq noonu lay mel ci lislaam. Loolu nag Lamp Fall ñëw ngir génn naafiq yi ci lislaam, wane lii dëgg. Loolu moo tax télévision bi jóg. Ñu ngi ñaanal sëñ Aline Thioune sunu borom yàggal ko bu baax te wéral ko, kattanal ko ba lim yéenee liggéeyal sëñ Touba ci télévision bi lépp sotti fi loxoom, mu fekke ko ak njabootam. Di ziar baax sëñ Ibrahima Gueye ak sëñ Baydi ak mboolem ñi ne ci bërëb bi di ko jàppale ñëpp, surtout sëñ Aline Badara Ndim, sëñ Xaadim Ndiaye Kayaar rek mboolem ñi ne ci bërëb ba ñëpp ñu ngi leen di ziar baax a baax a baax. Wax nga lu am solo, xam nga tux ak naan fi ne tey ku doonut Baye Fall tuxoo sax dañ naan doo Baye Fall. Maanaam kii du ab Baye Fall fi ne même boo tuxul sax dañ naan kii du Baye Fall, ndax man am na ko mas a wax na ma doo Baye Fall, man ko lu tax mënoo ma gisuma ngay tux. Defe nañ ne kon ak tux mooy Baye Fall. Déedéet, Cheikh Ibra Fall mas naa wax sëñ Saliou, sëñ Talla Ñang, sëñ Talla Ñang bokk moo ma wax ne ma bàyyam sëñ Moussa Ñang. Waaw, sëñ Moussa Ñang koll moo nga ko moo yan woon baskil ba sëñ Moussa Ñang ak gaalu xaalis ga Thiès ba Njaarim. Sëñ Moussa la Cheikh Ibra Fall wax ne ko Moussa, mu ne ko Fall, mu ne ko mbaa bokkoo ci fere yi tux? Mu ne ko ah déedéet. Mu ne ko Fall, mu ne ko ah Moussa, bu leen ma ci toppandoo, bu leen ma roy, ndax man Ibra Fall kat doom damay dem ba aju. Te Cheikh Ibra Fall ne li may aju, mu nee na ba ma ajoo li may ajante kum daane ku ne dootoo jóg. Moussa mu ne ko Fall, mu ne ko bu leen ma roy doom, ndax man Ibra Fall damay dem ba aju. Te Cheikh Ibra Fall nee na su ma ajoo li may ajante kum daaneel ku ne dootoo jóg. Kon Cheikh Ibra wax na ko. Bis itam mas nañoo gàmmu Cees ba noppi, Cheikh Modou Moustapha Fall di yeewi mbooloo mi, wax kenn na ko demal ca sama bagage yi gaal yooyu nga indi ma fa ab leetar. Mu dem indi leetar ba, ndekete leetar ba maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko bindoon bàyyi fi. Leetar ba keroog bàyyi Ibra Cuun Sàmm Naar la ko sëñ Modou Moustapha Fall jox na ko liir ko. Mu di ko liir ba am fu mu àgg di jooy ndeysaan, jooy yu metti. Cheikh Moustapha Fall na ko Ibra Cuun Sàmm Naar looy jooy? Mu ne ko ah Fall, dafa am lu sa maam wax ci leetar bi de, ma yërëm mag ñi sàggan ñi ak ndaw ñi. Mu ne ko lu mu wax? Mu ne ko dafa wax ne man Ibra Fall day maay wax ne képp kuy jëfandikoo póon ba faatu yomal xiyam doo ma gis. Képp kuy jëfandikoo póon ba faatu yomal xiyam doo ma gis. Kon tux ak naan Cheikh Ibra diglewu ko. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax, bokku ci. Waaw, su ko defee loolu moom ñu ngi koy lancé mboolem Baye Fall yi nga xam ne ñoo ne fii ci bitim réew yëpp ak ñi ne Sénégal yëpp, na nga xam ne tux ak naan daal Cheikh Ibra diglewu ko moom. Cheikh Ibra Fall daal daana wax ne cigarette nag doom ñàkki teggin yoonu sëñ Bamba la. Waaw, kon nañ ko bàyyi, nañ ko bàyyi. Jërëjëf sëñ Alioune Badara, xam naa loolu la ñuy tënk di ziar bu baax mbokki taalibe yi, di leen jaajëfal bu baax a baax. Jaa ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Mamour Daw Baye Fall, jërëjëf sëñ Alioune Badara Ndiif Baye Fall, taalibe sëñ Cheikh Ngounda Fall. Ñu ngi nuyu sama baay ba sëñ Cheikh Ngounda, di nuyu sëñ Modou Ablaye Fall Ndar sama waajur, sama yaakaar tey ak ëllëg, di nuyu sëñ Cheikh Fall Bintu ak mboolem njaboot gi ñu bàyyi Sénégal ñëpp.
Xam ne namm na leen, waaye ñu ngi ci àll bi di daan doole ngir liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall rek moo ñu fi bàyyi, ngir ñu ñaanal ñu ba mission bi ñuy dox ñu am ci réussir, ndax loolu mooy suñu ndimbal, mooy dimbali jaam ñi. Di remercier tamit ñi nga xam ne moo doon bokkal nekk fii ci Paris te di liggéey, di ànd liggéey boo xam ne liggéey bu métti la, muy liggéey association Kër Maam Cheikh Ibrahima Fall. Di nuyu suñu président association Soxna Aram Mbeng, di nuyu Sëriñ Fallou Baman Ndiaye coordinateur, di nuyu Sëriñ Abdou Khader Sarr, di nuyu Sëriñ Cheikh Touba Ndaw, di nuyu mbooleem taalibe yi nga xam ne ñi nga ànd ak ñun ci liggéey bi di ci def seen ñaq, ba ci Baye Fall Coulibaly moom nga xam ne nii mi ngi noonu morceau ndogu yi moo koy ñëw. Dégg nga ko moom li mu def. Émission bi njëkk a tourné ak benn chaîne télévision ci yoonu l'islam muy Bichri TV, di leeralaloon ñu ñëw dañu interview laaj kër Cheikh Ibra Fall gi. Baye Fall Coulibaly moomu ndeysaan da koo gis rek mu touché ko, mu daal di may woo fajar, laaj may laaj numéro compte bi. Ba keroog laa yëg ne dafa def prélèvement boo xam ne nii tous les weer mu xam ne dinañ jël ci compte am 50 euros ba kër Cheikh Ibra Fall gi taxaw. Waa à vie nga xam ne à vie lay doon, nga xam ne ba kër maam Cheikh Ibra Fall gi am. Kon moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm. Di nuyu tamit cant ak ngërëm sëñ Sidi Diop Touba Allemagne, nga xam ne taalib Cheikh Modou Abdoulaye Fall la, ñëwoon na fi barke démb tamit tàbbi ci ndog yi nga xam ne nii dañ ko fee door di ko jaayante rek, nga xam ne ni bu wane liggéey sunu maam ju baax ja moo tax ñu koy def, waaye du dërëm buñ fi nekk wala millions yu ñu yor, te xaalis bi nga xam ne nii moom lañ koy toggee ñun ñoo koy jaayante. Li ne ci compte kër Cheikh Ibra Fall mi ngi fi te du fi jóge mukk lu dul kër gee ko fi tax a jóge. Loolu nga ñu moom mu leer ci bopp nit ñi, te xam ne man mi nga xam ne nii maa jiite liggéey bi, sama signature nekku ca, sëñ Fallou Bamar moo fa ne ak soxna Aram ak Baye Daouda Camara radiyallahu taala anhu. Baye Daouda nekkatu fi, waaye dem na ba dindi signature ba ca compte ba, nga xam ne sëñ Fallou ak soxna Aram mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ ci liggéey bi, ñoom ñoo yor signature compte kër Cheikh Ibra Fall bi. Ñuy soññ taalibe bi di lancer appel ñëpp dem ci site kër Cheikh Ibrahima Fall, boo defee kër Maam Cheikh Ibrahima Fall -paris.com, boo demee nga def lancer fin au don, bu dee 1 euro sax nga ba ci waa Sénégal ngeen tàbbi ci loolu, dinañu dimbali pour kër gi taxaw. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh.
Di sant bu baax, doole santati Serigne Cheikh Fall Khady Gueye mi nga xamante ni moom Serigne Modou Abdoulaye Fall, moom Serigne Abdoulaye Fall Ndar, mi nga xamante ni lii bu sunu borom dogalee mu am gannaaw Yàlla ak jëmmam ju tedd ji la, te ku ñëw fii xam ni maamam rek la gëm, maamam rek la doyloo, te looloo waral mu jëf li mu jëf nii ci Jazbul Murid, waaye wax li mu wax te mu gëm ko loola si Lamp Fall Communication, ci groupe Lamp Fall Communication, Lamp Fall TV, ngir murit yi jàpp si def ni yeneen communauté yi di def. Serigne Mamour, kon sëñ bi ñu ngi koy sant bu baax a baax, waaye di la santaat bu baax a baax a baax Serigne Mamour sama jëwriñ, di ñaan sunu borom gën laa taxaw, gën la fee bàyyi nga yàgg fi loolu te ànd ak wér, te wéral yaram bi te yokk xam-xam bi bu baax a baax, sa barkeb maam bu tedd ga Baye Cheikh Ndaw. Ñu ngi la koy ñaanal bu baax a baax a baax ba liggéey bii nga xamante ni moom ngay liggéey, te it mu wóor ni ñu cër la si Baye Cheikh Ndaw. Ñu ñaan fépp fu Baye Cheikh Ndaw taxawoon ni maam Cheikh Ibrahima Fall nee na ci biir réew mi, nga taxaw ko si biti réew ni maam Cheikh Ibrahima Fall nee na. Ñu ngi la koy ñaanal si barke bu maam Cheikh Ibrahima Fall. Di santaat bu baax a baax kon kilifa yi nga xamante ne ñoo jiite seen groupe Lamp Fall Communication, ñoom ñu permettre ñu daal di ñëw fii ci Paris di fi tourner seen émission Jazbul Mouride, di xam ni it ñu ngi ñaan mu daj àdduna ni ko sëriñ bi waxee te rafet nañ si njort. Kon di santaat bu baax a baax sëriñ Cheikh Fall, sunu caméraman borom Kéemaan TV di télévision en ligne, di ko sant bu baax a baax moom it di ko gërëm, di ñaan sunu borom kattanal ko ba télévision bi nu mu nekkee en ligne dem ba doon télévision satellitaire. Waaye di jaajëfal bu baax a baax Serigne Madiop mi nga xamante ni moom sama doomu ndey la, ndax nag ay waajur moo nu boole te loolu lu yàgg la, kon nu ngi koy sant bu baax a baax, doon kenn si sëriñ bi ñu daje fii si Paris. Di sant bu baax waa Lamp Fall, tàmbalee ko si jëwriñ Alioune Thioune, di ko sant bu baax a baax mi président directeur général nga xamante ni moom bëggul, gëmul, xamul ku dul Serigne Touba Khadim Rasoul. Yàlla na ko Serigne Touba Khadim Rasoul taxaw, gën koo yokk kàttan te teel ko boppam moog mboolem njaboot gi, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Jaajëfal bu baax a baax Serigne Ibrahima Gueye mi nga xamante ni moo nekk si wetam di ko jàppale si programme bi, waaye si wàllu coordination bi si yu bare. Jaajëfal Serigne Beydi Thioune mi nga xamante ni lépp Serigne Alioune Thioune la, waaye jaajëfal bu baax a baax a baax Serigne Khadim Ndiaye Kayar, Serigne Djili Abdoul Khadir Samb, ñoom ñi nga xamante ni ñoo nekk si bopp ñiy wax xam-xam si rajo télévision Lamp Fall desk religieux bi. El Hadj Cheikh Gueye ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, moom mi géré technique bi, waaye fàttewuñ benn yoon Jaari Camara géré direction wu commercial ak marketing bu Lamp Fall Communication. Soxna Assa Mbacké sunu sëriñ boobu duñ ko fàtte, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, moom it géré lépp lu jëm si wàllu département commercial bi.
Kon ñu ngi leen di sant mboolem seen, bàyyiwuñ kenn, ku ñu fàtte it ñu ngi koy jégalu, waaye équipe la, faaw nga wax ñi si bopp bi ñu yóbbaale ñi si des ñëpp. Di leen santaat, di leen gërëm. Jazboul Mouride à Paris, ni ko sëriñ bi waxee, wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.